98.7 Dakar.
Océan FM.
Océan.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbakke borom makarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal la seenu bëgg ci barke Cheikhul Xadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital yi, yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye it di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaaree sunu jëwriñu bopp Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaara bu baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaara bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaara bu baax waa Xidmatu Cheikhul Xadim. Di siyaare it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waaye mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Modou.
Waaw, sëñ Cheikh.
Dindi sa casque, ma xaw ma masque la xaw ma. Yow nekk ci studio bi sax takki masque nii.
Jamono daa wóorul.
Jamono ba ci biir studio bi.
Ay ilahi, fii la gën a dansé, sëñ bi, bàyyi ma takk rek.
Man kii sama taalibe bii.
Ma ko bàyyi ma takk, jamono daa wóorul.
Ah, na nga def?
Sant sëñ Tuubaa, di am mbégte ci teewaat ci jataay bi.
Da ngay daw rek.
Mooy sama baax de moom, ba ma jàngal xuraan dama daan daw bu heure bi kay, kon ma continuer mu jëm.
Yow ay ja nuyool.
Maa ngi bëri lamb yi nekk ci lamb yi bëri ñu lay door ngay daw ñooyam.
Ah.
Waaw, boo day war a doomu léegi di.
Baax na, nuyool.
Ah, di wax auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi Yàlla akub yonenteem alayhi salaatu wasalaam, ngir jëmmi Seexul Xaddim Si Ahmadu Bamba. Di sant sunu borom tabaaraka wa taala ci xéewalam yu feeñ ak xéewalam yu nëbb, muy xéewalu fekk ak xéewalu tal. Di julli ci yonenteem lu toll ne li mu mbindee fii daagu ci dënd bi yëpp. Di ñaanal sëñ Mamadou Muntaxa, sunu borom yàggal ko te mu dollee ànd ko wér ci barkeb sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu ak di siyaare Alaaji Mbakki Fay, moom it di ko ñaanal liggéey bi nga xamante ne sunu borom gàll na ko ci loosam, Yàlla na lépp doole doole làmboo ay ngërëm ci barkeb sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ñu ngi nuyu ak di siyaare sëñ Abdoulaye Diop, waaye noonu lañuy siyaare it mboolem ñu ñu bokk liggéey bi ci rajo bi, di ñaan sunu borom defal nu ndimbal ak tawfeex ci liggéey bi. Sëñ Cheikh, ñu nuyu la bu baax te siyaar rajo Rajo bi nag dégg naa temps yi ma fi nekkul moom, dégg naa da nga doon déborder moom.
bi lay fay. Nu muy déborder?
Waaw, dinaa da ngaa tàmbali yëg sa bopp daal, da nga ñëkk nekkuma fi moom ca xam naa may sa gàllaaj moom. Dégg naa temps yi moom da nga daan jàddu yoon, waaye ndagam dellu si naa rek moom mboolem ñu amoon naqar ne seen xol sedd.
Am naa koo xam ne nee na boo ma bàyyiwut.
Del kooku nag laa yàkkamte gis nag. Kooku moom booy mu teel a ñëw rek. Sëñ Làmp, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare. Tey moom xam naa dañ lay ubbil rek. Waaw, ca boole koog di commentaire ak a déglu. Dañaan suñu borom def ndam ci jataay bi ci barkeb sëñ Tuubaa.
Macha Allah, jërëjëf ci nuyoo bu matale boobu. Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi lay siyaar, xam naa boo dindul casque bi day yuuxu. Sëñ Làmp, sañ nga nag, tubarkalla.
Est-ce que
Tey de daa mel ni moom xam naa ne.
Ba daa am fu mu jaar ndekki.
Ah, bu jaarul fenn ndékki it bëgg na ñaareel de.
Ah, ëpp naa wax sëñ bi.
Ah, ndax nga sañ ko, man de guddi gi saa bu ma koy woo yi saa du ma ko jot, yi saa dama koy muy communiquer.
Ah, moom sëñ Làmp bi.
Ah, doy na waar.
Moom Yàllaay dogal damay fekk ma jàpp nag.
Yegg naa ko, nee naa ko ne xanaa.
Loolu la rek, damaa jàpp rek waaye.
Loolu da xanaa jotewul ak naa ni war a
jotewul ak dara wallaay.
Wala ko xanaa daa nekk ci mbaarum mus xam.
Sëñ Modou, sëñ bi nee ko dama bàyyi waaye.
Ah waaye bàyyi ko waaye sëñ Modou.
Yéen Ah, keroog wax naa ko.
Waaye nañ mayante jàmm waaye sëñ bi.
Xam nga ci guddi dama la ma sene ko, ma wax sëñ Seex ne ko sa téléphone bi alma ko moo lamp. Seex na ma yow kay lamp boo ko jotoo ko kay xam nga ma ko dama ko jot.
Waaw, dëgg Yàlla.
Waaw, léegi ma ne ko dama yaakaar da yor ñaari téléphone yoo xam ne day communiquer benn bi.
Ah, ëpp naa wax, benn téléphone laa yor.
Xam nga lamp Seex, xam nga lamp kañ la ma woo?
ci dara.
Ay 9 heures ci fajar bi asamaan setee.
Yow boobu loo doon def ndax jëloo ko? Nee na ma jëloo ko.
Dama doon dallu.
Ah waaw, kon kay.
Vingt heures la, 20 heures.
Ah déet, bi may 20 heures weesu na.
Waaw, daa sori dara.
Waaw, waaye wuy ma, woo nga ko jotoo ko, moom it woo na la jotu la. Ah ah un la.
Waaw.
Loolu kay 10 trois la moom.
Un bi rek.
Loolu la.
Si bi tàngul.
Tàngul de, 10 trois moom, wax dëgg Yàlla tàngul moom.
Sëñ Modou daa xorom la nuyoo sëñ Làmp.
Sëñ bi maa ngi koy tuubal bu baax nag. Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu wa sayyidu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi aqli waa'iyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rijaay kuni. Barke borom Tuubaa.
Ak sa.
Sëñ Seex Sekk ñàkk sikk.
Bari sikk sa lamp.
Maa ngi lay namm lu bari di la siyaare.
Jërëjëf, maa ngi la raw de.
Waaw, ginnaaw bu nu ñaanalee tey ziyaar Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Di ñaan Yàlla mu yàggal fi Sëñ Amdi Xadi Faal te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay, amiin.
Ba liñ am yéene liggéeyal ko seen maam yu baax yooya, ñu defee ko niñ ko bëggee.
Ndeysaan.
Noonu laa lay ziyaare bu baax yow it. Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura ak tawféex.
Amiin, ñu bokk ko barke.
Te di la wax namm naa la lool.
Walaay maa démb kay dañ noo wéetal lool.
Wax démb kay kéemaan la.
Xam naa daal sëñ Modou laay bañ mu sànnee te ma xeer rek, moo tax naa ci naa yem foofu rek.
Waaw.
Ah, doy na waar. Cheikh Cheikh daal.
Ak kii de mënta sànni kenn xeer ndax moom mi ngi ni laaj ko kañ la fi gëj.
Ah, moom kay.
Topp loxo ndeyjooram bii rek.
Wax dëgg Yàlla moom it kay xanaa.
Ak di yëylu di yëylu.
Xanaa auditeur.
Ah, dëgg Yàlla.
Waaw, man kay fi mu ne moom.
Loxo ndeyjoor bi daal la topp.
Man andi semel naan na ma ko.
Waaw.
Saliou, Cheikh Saliou daa manqué.
Kéemaan la yow.
Waaye nag da waaye yéylu téylu lu tax.
Baax na, baax na sëñ bi, baax na, baal sëñ làmp bi nuyoo.
Kii kay sëñ bi.
Xam naa fi ma dugg arrangé ko kii.
Maa ngi koy di la siyaare, di la namm lool.
Waaw, ñoo leen.
Waaw, maa ngi lay bëggee di la safoo. Démb dafa fekk ma nekk ca fu ñuy wax mbaaw ca biir nag, nga xam ne taxul mu jege sax ay gara mbaaw ak xeet yooyu, dafa sori.
Waaw, da ngay teggi tuum.
Waaw.
Ah, dina ndax dara wu ki fi mu ne te affaire bi fi mu ne mi ngi ci kii bi, mi ngi ci li nogay mën na ci ni capp dugg fekk sëñ Modou di wax lu xamul.
Sama TikTok bi xam nga live bi may def nii.
Dara wóorul.
Maa ngi gis am na ko may commentaire, xaw ma na koy nan nag.
Danga may napp noonu rek waaye.
Da ngay fipp. Laajal sax mi doon fipp, bëgg naa del sa mu tegu ticc de moom.
En tout cas conférence dong laa defee woon.
Waaw rek, waaw góor.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw góor.
Doy na waar.
Waaw.
Waaw góor.
Maa ngi lay ziar di ñaanal baax nag sunu waajur, sunu baay ndeysaan, jëwriñ sëriñ Mbàkke yu fay. Di ko ñaanal jàmm ak sutura, di ko ñaanal sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi. Maa ngi ziare bu baax tey ñaanal Baye Bousra Sàmm moom it, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu mboolem auditeurs yi ñuy bàyyi xel nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf sëñ Modou Guèye. Tey nag wax dëgg Yàlla, ñu indi lu am solo loo xam ni moom la ñu war a waxtaane, mooy diggante sëñ Touba ak magi démb yi, mooy magi réew mi. Di alaaka yoo xam ni yu rafetoon la, ndax li waral ma ni yu rafetoon la mooy demoon nañ bay bindante kenn ku nekk ay way di ko jëmale ci sa morom. Demoon nañ bay seetante kenn ku ne saa boo demee ba jub dëkk boo xam ni leer na la ni sa mbokk fa nekk, di nga bala ngaa am jàmm di nga fa jàdd siyaara ko. Sëñ Tuubaa defal na ko Alaaji Malik, ñeneen ak ñeneen defal na leen ko, muy loo xam ni alaaka yu rafet la, nga xam ni buñ koy nettali xol day sedd guy. Yooyu nag dafa mat di waxtaane, te danoo toll ci jamono joo xam ni war nañoo xam ne réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ndax ñii ñu yaakaar àdduna ak alaaxira, ñoom day doonoon nañ ñoo xam ni seeni diggante rafetoon na lool. Ñu rafetal kenn ku ne rafetal jëm ci sa moroom, mu doon loo xam ne nag jar nay fàttali saa su nekk. Tey nag ñu bëggoon cee jukki dara rek, bu ko defee sëñ Modou nga tàmbali waxtaan wi. Boo demee ba ci biir sëñ Lamp it mi ngi toog moom, xam naa ne dana la marqué li ñuy wax marqué moom, foo kupp dana fay bu soob Yàlla, incha Allah, bismillah.
Ah, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Lamp. Maa ngi nuyu mboolem ñi ñuy topp ci jumtukaay bii ci suuf. Sëñ Modou Xabbaan Guèye maa ngi koy nuyu bu baax. Sama mag ñu bokk ndey ak baay mi ngi nii di topp jotaay bi.
Ndeysaan, ñoo ngi koy siyaare.
Waaw, sëñ Xabbaan ñu ngi koy nuyu bu baax ak mboolem ñi ñuy topp. Sëñ Cheikh, thème bi ñu andi, ñu war cee gunge sëñ Lamp, muy thème bu mat a yaatal, thème bu mat a waxtaane, rawatina ak fii réew mi toll, jaxasoo gi bari na. Waaye bu ñu waxtaanee démb danañ xam ni réew mi ay mbokk ñoo ko bokk. Mag ñi ñuy tudde magi réew mi, sëñ Cheikh,
Waaw.
seen effort ci diine moo tax ñu du leen tudde magi réew mi. Waaye du seen at yu bari.
Seen effort.
Waaw, effort bu ñu def ci diine. Magi réew mi saa buñ ko waxee sa xel day dem ci diine. Duñ tudd sunu mag ñi mukk nga jàppe ko weneen déggin wu bokkut ak mooy nit diine yi. Ndax boo xoolee at yi ñu doon dund, am na ñu leen ëppale ay at ca gën leen a yàgg ci dund, ca bu dee tudd magi réew mi doo leen ci boole.
Dëgg la.
Mooy chaque jour li may wax, mag ñi ànd ak Sëñ Tuubaa. Bu nee mag ñi ànd ak Sëñ Tuubaa, sa xel day dem ci mboolem magi taalibe yi njëkk ànd ak Sëñ Tuubaa jébbalu ci moom. Ca mag ñooñu am nañ ñu leen gën a doon ay mag ca bejjaaw, waaye jiitu leen ca ak rafetal, ca bu dee tudd mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa duñ tudd ñooñu.
Ndeysaan.
Wala nga ne mag ñi dong yam ci, boo nee sunu mag ñi, seen xel ci magi réew mi képp lay dem. Kon ñooñu mat nañoo fàttaliku, mat nañoo waxtaane, rawatina kóllëre gi nga xam moo doxoon ci seen diggante. Bu ne magi réew mi, sam xel dana dem ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, ci lu wér.
Bu ne magi réew mi, sam xel dana dem ci Alaaji Malik.
Ci lu wér.
Bu ne magi réew mi, sam xel dana dem ci Seex Bu Kunta Njaasaan. Waaye sam xel dana dem ci Alaaji Abdoulaye Ñas ak Baye Ñas doomam ji. Bu ne magi réew mi, sam xel dana dem ci Seex Omar Fuutiyu Taal, jihaatkat bu mag ba, xeexal lislaam ci ay barab yu wuute yoo xamante ni fu ca nekk fexal na, fexe na ba lislaam di fa takkub làmp. Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Diggante sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik mooy ubbi waxtaan wi.
Incha allah.
Sëñ Tuubaa jaar na ci ay wérd. Wérdu Tiijaan yi sëñ Tuubaa jaar na ci. Wérdu saasali yi sëñ Tuubaa jaar na ci. Wérdu xaadir yi sëñ Tuubaa jaar na ci. Yooyu yëpp bu ci nekk sëñ Tuubaa jaar na ci. Ba bi muy soog a jug ci départ moom sëñ Tuubaa bu masaa joxoñ samay sëriñ, da ngay xam ne ñett ñii génn nu ci. Masaa ixi sayyidunal jilaani wa saasali yu maawoo tiijaani. Samay sëriñ mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Sëñ Tuubaa di liggéeyal Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ba suñ borom tabaaraka wa taala jël la nekkoon ci Abdul Xaadir Jeylaani donde la ko sëñ Tuubaa. Njëkk suñ borom di koo donde nag, sëñ Tuubaa moo ne suñ borom tabaaraka wa taala def na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gërëm na ma. Raddi xan ni sibtahul Alayhi ridwaanu lazi ahlaani.
Jeylaani.
Yëmu ci waaye rëppatal naagam ci yoon Yàlla tabaaraka wa taala ba egg ci eggwaay boobu ni Cheikh Ahmad Tidiane Serif gërëm na ma. Dem ba yeggaat ci yegguwaay boo xamante ni Abul Hasan Assaasali yi gërëm na ma. Yemu ci waaye dellusiwaat ci weneen yoon woo xamante ni suñu borom tabaaraka wa taala dondale na ma la Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yoroon, la Cheikh Ahmad Tidiane Serif yoroon, la Abul Hasan Assaasali yoroon. Loolu dana feeñ ci waxtaan incha allah.
Incha allah, macha allah.
Ñooñu dana leen tuddee ay boroomi tarixa. Waaye ñii fi nekk nag danoo aju ci yoon yooyu, danoo aju ci tarixa yooyu. Mooy ñii gën a siiw ci réew mi, ñii danoo aju ci tarixa yooyu. Waaye ponkal yooyu, ponkal mu ca nekk Sëñ Tuubaa am na fa mu jaar ak yow ba suñu borom tabaaraka wa taala laqal ko cër boo xamante ne dem na ba ñoom ñëpp ñu nangu dogalub Yàlla. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa moom mayug Yàlla la, ca kéemaanug Yàlla la. Cheikh Sadou Abihi bokkul ci yoonu murit, maanaam bu ma ne yoonu murit mooy yoonu Sëñ Tuubaa wi. Ca lam sere ci Sëñ Tuubaa ba muy wax dañuy Sëñ Tuubaa kéemaan la ci kéemaanug Yàlla yi.
Te moo wax loolu.
Waaw, innama sayxu ayatun min ayatillahi. Sëñ Tuubaa kéemaan la ci kéemaanug Yàlla yi. Kooku nangu na dogalub Yàlla ci Sëñ Tuubaa. Magi réew mi mat noonu waxtaane.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik danoo bokk ay yoon. Bokk nañ ay maami maam, bokk nañ ko. Ndax boo xoolee maam Ousmane si mi woy juru Alaaji Malik radiyallahu taala anhuma, mi ngi bokk ci sëtti maam Maharam Mbàkke.
Waaw, ci lu wér.
Alaaji Malik woy juróom góor maam Ousmane si sëtu maam Maharam Mbàkke la. Ndax boo xoolee maam Maharam Mbàkke dafa am doom ju ñuy wax Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Incha allah.
Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata, seen yaay mi ngi tudd Soxna Farimata Sekk. Sekk. Seex de léegi mu bàkku moom.
Ah, man ba ma bàkkoo yàgg na de.
Mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Joosi.
Joosi, waaw.
Waaw, fa la Soxna Farimata Sekk dëkk. Maam Maharam Mbàkke dëkkoo ko. Am ci Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata. Ahmadou Farimata mooy taaw maam Maharam. Moom la maam Maharam sancaloo mu féete Mbàkke Bawol 30 at. Ahmadou Farimata moom na ko Mbàkke Bawol. Waaye bi mu ko dëkkoo nag am na ca ko ñu wax Ceerno Farimata it. Ceerno Farimata moom mooy maami Alaaji Malik. Dana ñëw ci waxtaan incha allah.
Incha allah.
Ndax boo xoolee Ahmadou Farimata, bi mu demee ba mat a denc soxna, moom it dafa dem kër nijaayam. Denc soxna suñuy wax soxna Joosi, soxna Joosi Sekk. Dëkkoo ko am ci Ahmadou Joosi ak Seydou Joosi, Mati Joosi. Léegi Mati Joosi moomu nag mooy woy juru maam Ousmane si mu jur Alaaji Malik. Mati Joosi doomi Cerno Farimata la. Cerno doomi Cerno doomi maam Maharam Mbàkke la. Léegi nag Alaaji Malik woy juróomu góor di maam Ousmane si doomi soxna Mati Mbàkke la. Mati Mbàkke la tudd, ñu naa ko Mati Joosi.
Mati Joosi, waaw.
Waaw, kon loolu da nga gis ne yoonu gàtt la ci diggante Alaaji Malik ak maam Maharam. Boo ne maam Maharam Mbàkke ni Cerno Farimata, ni Mati Joosi, Ousmane si, Alaaji Malik, yoon wu gàtt ñu noonu de. Nga xool ni mu bokkee foofu Sëñ Tuubaa. Ba léegi boo xoolee Sëñ Tuubaa, xam ngeen ne Maam Mor Anta Sali mooy juróomu góor.
Waaw.
Maam Mor Anta Sali, maam Balla Aïssa, maam Balla Aïssa mooy caatu maam Maharam. Maam Balla Aïssa, maam Maharam Mbàkke.
Kon dangay gis ni Alaaji Malik ak Sëñ Tuubaa bokk nañ foofu.
Waaw.
Ba léegi it boo xoolee Ceerno Farimata mi ma la tuddal muy doomi maam Maharam Mbàkke. Ceerno Farimata moom meññ ko ñu wax Soxna Xëri Mbàkke. Ñu di ko wax waaw, Soxna Xëri Mbàkke moomu meññ ko ñu wax maam Ngañ Xëri, maam Ngañ Xëri Ñang.
Maam Ngañ Xëri Ñang.
Waaw, maam Ngañ Xëri Ñang moom moo meññ Soxna Safiyatu Ñang.
Ndeysaan.
Mu meññ Alaaji Atbas Dabbaax.
Ndeysaan.
Ak sëñ Mansour Si mii ñu miine bal xaw mi mooy woy juru kilifa gii fi nekk. Yàlla na ko suñu borom yàggal.
Min barke Sëñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa. Loolu yi dangay gis lu gàtt la. Muy cosaanoo gi mu cosaanoo ci Mbàkke. Kon boo gisee xalifa bii fi nekk ca Tiwaawan, dangay gis ni surtout Maam Maharam Mbàkke la. Ba léegi boo xoolee diggante Sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik, bokk nañ ca wet ga ñuy wax wetu ndaam.
Ndaam, waaw.
Ndaam bokk nañ fa. Ndax boo demee ndaam di nga fa fekk Njaay Sanaba, Mbërgu Sanaba. Njaay Sanaba ak Mbërgu Sanaba ñoo bokk ndey ak baay. Ndax dafa am góor gu ñuy wax Demba Bintaloo.
Waaw.
Demba Bintaloo mi bokk ci waa Ndaam. Demba Bintaloo dafa demoon dëkk bu ñuy wax Jamooy Gay. Jamooy Gay.
Waaw, Jamooy Gay.
Ñaanal fa góor gu ñuy wax Masamba Gay. Masamba Gay kontaan ci moom, am ci moom mbégte, jël doomam ju ñuy wax Soxna Sanaba Gay may ko ko. Bi mu ko mayee Soxna Sanaba Gay, mu dëkkoo ko. Bi mu ko dëkkoo nag, danaa la wax sët yim ci am léegi.
Incha Allah.
Ndax boo xoolee Soxna Sanaba Gay moom meññi Mbërgu Sanaba, Njaay Sanaba, Maxtaar Njuga. Dégg nga? Léegi Njaay Sanaba ak Mbërgu Sanaba ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Seen yaay mi ngi tudd Sanaba Gay. Ñi ngi bokk ci néegub jaafuñ. Ay jaafuñ lañu.
Ay jaafuñ lañu. Est-ce que
Seen baay mi ngi tudd Demba Bintaloo. Demba Bintaloo di doomi Maxtaar Ndaam. Maxtaar Ndaam ak Omarum Ndaam ñoo bokk ndey ak baay. Seen baay mi ngi tudd Daam Isaloo. Mooy maami ñi gën a bari ci waa Ndaam. Ñi sant loo kooku mooy seen maam. Sanaba Gay ak Aram Gay ñoo bokk ndey ak baay. Seen yaay mi ngi tudd Soxna Ware Ngom.
Soxna Ware Ngom.
La seen yaay tudd.
Ndeysaan.
Seen baay mi ngi tudd Masamba Gay. Léegi Masamba Gay bi mu ko may Demba Bintaloo nag, moom la ci am njaboot yi mooy bëgg wax. Mooy am na ci Mbërgu Sanaba ak Njaay Sanaba ak Aram Gay. Dégg nga?
Waaw.
Mbërgu Sanaba moo meññ ku ñuy wax Balla Mbërgu.
Balla Mbërgu.
Mu meññ Daam Buri Sàmb. Mu meññ Soxna Saliloo, mu meññ Soxna Antakan, mu meññ Mamadou Sel, mu meññ Sëñ Tuba. Njaay Sanaba mi nga xamante ne mbokkam la, ñoo bokk lépp, moom meññ ku ñuy wax Aram Loo. Aram Loo yaay mi ngi tudd Kumba Caam. Di nga dégg géwël yi naan Aram Loo Kumba Caam.
Sama mbokk yi.
Kon de danga ma làmbal addiya moom. Aram Loo moom yaay mi ngi tudd Kumba Caam. Aram Loo moom meññ ko ñu wax Daramaan Wele. Daramaan Wele denc soxna su ñuy wax Soxna Fatma Diop. Am ca Babacar Wele. Babacar Wele denc soxna su ñuy wax Soxna Mboto fee dëkkoo ko. Am ca Soxna Fawadu Wele. Soxna Fawadu Wele ñu jox ko maam Ousmane Si, mu am ca Alaaji Malik.
Oh.
Loolu da nga gis ne ak mbokk la, ndax mook Sëñ Tuubaa bokkoon nañ ca ndaam. Ndax Mbërgu Sanaba mooy maami Sëñ Tuubaa, Njaay Sanaba mooy maami Alaaji Malik.
Parce que
Mbërgu Sanaba moom laa lay wax ne la moom meññ ko ñu wax Balla Mbërgu. Balla Mbërgu meññ ko ñu wax Daam Buri Sàmb, mu meññ Soxna Saliloo, mu meññ Soxna Antakan, mu meññ Mamadou Sel, mu meññ Sëñ Tuubaa.
Leer na rek.
Njaay Sanaba mi ngi bokkal ndey ak baay nag, moom meññ Aram Loo. Aram Loo moo meññ Daramaan Wele. Daramaan moo meññ ko ñu wax Babacar Wele.
Waaw.
Babacar Wele moo meññ Soxna Fawadu Wele.
Mi wajur Alaaji Malik.
Waaw kay.
Te loolu de leer na moom.
Ba léegi am nan mbokk mu ñuy wax Njuga Sanaba.
Njuga Sanaba.
Njuga Sanaba.
Njuga Sanaba moo meññ ko ñu wax Masa Maxtaar Njuga.
Maxtaar Njuga, waaw.
Maxtaar Njuga moo meññ ko ñu wax Masamba Soxna Jaañ. Mu meññ Madun Awa Jama. Mu meññ sëñ Daam Abdourahman Lo.
Ah, kon moom mbokkum sëñ Daam, mbokkum sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik.
Waaw, sëñ Daam Abdourahman Lo mbokkum sëñ Tuubaa la ak Alaaji Malik.
Waaw.
Ak Cheikh Ibrahima Fall ak borom Daaru Muuti. Ba léegi ko ñu wax Aram Gay. Aram Gay seen rakk la. Aram Gay moo meññ ko ñu wax Kumba Jaañ. Kumba Jaañ moo meññ ku ñu wax Maam Njaay. Mu meññ Soxna Balla. Mu meññ Soxna Seynabu Njaay, mu meññ Cheikh Ibrahima Fall.
Ah.
Loolu ak mbokk la.
Ba léegi ci geneen mbokk ci diggante Alaaji Malick ak Sëñ Tuubaa, mbokk gu tax maam Ousmane Si mi yooyu jur Alaaji Malick dafa dëkk woon ñaari soxna. Soxna suñu soxna Fawade Wele siiw na, ak soxna Mati Ñang. Ginnaaw bi nga xamante maam Ousmane Si wàcc na bu liggéey, dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala, mu yooyu jur Alaaji Malick doon ku teel a wàcc bu liggéey, dellu ci suñu borom. Am na sax ñu ne 25 at la dund. Moom woy jur Alaaji Malick, waaye doon ko sàmm, ko ragal Yàlla. Suñu borom doonale ko doom joo xamante ni adduna bépp ñu ngi joobee aw turam, moom Alaaji Malick. Sëñ bi, Alaaji Malick ku baax la.
Lool.
Alaaji Malick ku bare xam-xam la.
Kenn du moom.
Ku ragal Yàlla la, ku sàmm. Alaaji Malick.
Wallaay.
Soxna Mati Ñang moomu nga xamante ne maam Ousmane Si moo ko meññi. Waaw, maam Ousmane Si moo ko dëkkoon. Ginnaaw bi maam Ousmane Si mi jur Alaaji Malick wàccab liggéey, soxna Mati Ñang doon koo yóbbu dëkk bu ñuy wax Mbusoo bi, jox ko sëriñ Mbusoo bi. Xam nga soxna Mati Ñang laa lay wax ni maam Ousmane Si moo ko yoroon. Maam Ousmane Si wàccub liggéey, ñu jël soxna Mati Ñang jox ko sëñ Mbusoo bi. Sëñ Mbusoo bi dëkkoo ko, am ca soxna Awa Buso. Soxna Awa Buso moom la jox sëñ Tuubaa, moom ci sëñ Fàllu Mbàkke. Ba léegi mbokk gu jege. Kon loolu lu gàtt la ci mbokk gi nga xam moo dox ci diggante sëñ Tuubaa ak Alaaji Malick, ca ñu mënoon cee yaatal lu bari. Alaaji Malick, sëñ Seex Moom laa la wax ne boroom xam-xam la.
Mbàkke. Waaw, kenn du moom.
Alaaji Malick laa la wax ni ca mag ña la bokk. 1855 ci li gën a siiw ci la feeñ jamono. Am na ñuy wax yeneen date, waaye koy taarixal ñëpp 1855. Ndax nee na man dégg naa ci kenn ci secrétaire bi ñu ko daan bindal. Silsila boo xamante ne doon na ba ca moom, nee na Alaaji Malick moo ne ko: man de sama wajuru jigéen soxna Fawade Wele nee na maa ngi feeñ jamono ca bisub xeexub Waalo ba.
Xeexu Waalo.
Waaw, bisub xeexu Waalo ba. Ci histoire yooyu yëpp nee na bisub xeexu Waalo ba mi ngi doon 1855.
Waaw.
Loolu di seex leer na kon.
Nga xam ne Sèvres Fall lay maaseel.
Waaw, 1855 ak sëñ Omar Diop Mbàkke Bool.
Mbàkke Bool.
Ba léegi it Alaaji Malick laa la wax mi ngi feeñ jamono 1855. Mi ngi wàccub liggéey 1922. Moom Alaaji Malick.
Waaw.
1855 la feeñ, 1922 la wàccub liggéey.
Kon mook sëñ Tuubaa 5 at lañ rawante.
Waaw.
Waaw, ci wàcc liggéey.
Muy koo xamante ne xalimaam daw na ci fànn yu bari, xeeti xam-xam yu bare bare Alaaji Malick bind na jëm ci. Boo demee ci téereem bu mag bi ñuy tudd Xilaasu Sahab, waaye muy téere bu riis. Téere la boo xamante ni jàngale na lu bari ci jaar-jaari Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Alaaji Malick. Boo demee ca téere ba, commencement ba rek: wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi
Nooraana min ajami.
Noora nabil xalami.
Bil xalami.
Noora nabil xalami.
Waaw, loolu de moom man de.
Waaw kay. Alaaji Malick doonoon boroom xam-xam noonu ma la ko waxe, waaye mu bind lu riis, bind lu bari, xeeti xam-xam yëpp xalimam daw ci. Kem ni ma la ko waxee léegi. Waaye moom Sëñ Tuubaa ñu séq lu bari, Sëñ Seex.
Ndeysaan.
Ndax nit boo koy waxtaanee faaw nga taarifal ko. Mënta ñàkk. Waaye nag daan déplacé wu di siyaare Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daan déplacé di ko siyaare ji.
Ndeysaan.
Sëñ Basiru mi ngi wax ci Minanul Baaxil Xaddim ne Sëñ Tuubaa siyaar si woon na Alaaji Maalik ci dëkk ba ñuy wax Njaarnde.
Njarnde, waaw.
Waaw, ci Kajoor.
Njarnde xanaa ñi sant Juuf a ko sanc.
Loolu xawma ko.
Waaw, ay ca waaw, jàllal, waaw.
Sëñ Tuubaa siyaar si na ko ci dëkk ba ñuy wax Njaarnde. Waaye ca Kajoor ngan goo xamante ni Sëñ Tuubaa sax na fa ab diir. Labisa wala labisa dayfan lahu muddatan gayra tawila, diir boo xamante ni yàggul lool.
Waaw.
Waaye keroog bi Sëñ Tuubaa waree taggu Alaaji Malik départ dem, Alaaji Malik gunge na Sëñ Tuubaa distance bu sori.
Ndeysaan.
Waraki ba li tas yi hihi musaafatan tawilatan, gunge na ko distance bu yàgg. Waaye ñu waxante la ñuy waxante, ñu tàggu dem. Ba léegi Sëñ Tuubaa siyaar si na ko ci dëkk bu ñuy wax Gàmbu Cële.
Gàmbu Cële, waaw.
Waaw, Sëñ Tuubaa ñëw na fa siyaar si Alaaji Malik. Nga xam ne dañuy wax ni Sëñ Tuubaa sax àgg na sax ba bind, dal di wax ni képp kuñ may joxoñ di ko tudde sama xarit, nee na Alaaji Malik lay jël teg ko ca kaw. Wa ma taxastu xalilan kuntu arifuhu illaa jaxaltuka fawxal kulli bir ruta bi.
Ndeysaan.
Nee na kun may joxoñ ne sama xarit la day, ñoo ma koy tànnaloo Alaaji Malik nekk ca kaw. Loolu ak mbokk la ak cofeel la, ñoom ñaar leen boole dafa bari. Bokk na ci seere yu mag yi nga xam ne Alaaji Malik seere na ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax ñoom ñaar ba ñu bokkee daret, Bokk cosaan, bokk ci diine ji nga xamante ni ku nekk ab yeesalkat la woon. Waaye lii sëñ Mame Diop Dagana moo ko nettali. Nee na dégg naa ci ku dul kenn.
Waaw.
Dégg naa ci ku dul kenn mooy dégg naa ci mbooloo mu bari. Nee na nettali bi xaw tuut mu doon li ñuy wax tawaatur.
Tawaatur, waaw.
Tawaatur, ñu jàng xilmul hadis xam nan ko. Tawaatur mooy nettali boo xam ne sëñ Seex da nga koy jot, keneen jot ko, keneen jot ko, mooy nettali boo xam mbooloo ko jotandoo.
Mbàkke Waaw.
Mooy lu siiw rek.
Waaw kay. Nee na nettali bi mooy wax de xaw tuut mu doon tawaatur. Muy Alaaji Malik moo ko seere jëm ko jëmee ko Sëñ Tuubaa, mooy nettali boo xamante ni siiw na ca ñu bari di ko nettali. Muy nettali bu wér. Alaaji Malik dafa wax ne ñun ñi ñuy tuddee ay nit Yàlla tabaaraka wa taala. Comme ci doon mas ngaa départ fakkastalu daanu ci suuf, jug faxasuwaat, jugaat, songaat yoonu Yàlla. Maanaam ku nekk yaa ngi fàttaliku bàkkaar boo def wala tooñaange loo def luy tuub loo xamante ni naqar na sa diggante ak sa borom ndara Sëñ Tuubaa.
Oh, Alaaji Maalik seere Ndeysaan, loolu de moom wax dëgg Yàlla.
Moo ko wax Sëñ Tuubaa. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim fekk ko, boo demee ci Irwaa na fekk ko.
Ñàkk ki ñaan la de moom.
Waaw, nee na maa minna mansarul mashaari ilayhim ahadun illa xarafa fi nafsihi xafwatun aw xafawaatun taaba minna wastaxaama baxda wijaajihi illa huwa fahaaluhu fi sixarihi wa kibarihi sawaun.
Te ndeysaan.
Nee na ñun ñu songu Yàlla tabaaraka wa taala comme ci doon am nga tooñaange loo tooñ di ko tuub di ko baalu ba mu des Sëñ Tuubaa. Nee na Sëñ Tuubaa ba mu ne bëri départ ci Yàlla tabaaraka wa taala, cëg tuut tànk ba ci magam, nee na dara soppikul ci moom. Ni mu songe woon Yàlla moom Sëñ Tuubaa, noonu la eggee ci Yàlla.
Ndeysaan.
Deful lu muy tuub digganteem ak boroomam, deful lu muy tuub digganteem ak moroomam. Seere si Alaaji Maalik moo ko seere Sëñ Tuubaa, Sëñ Seex.
Ci Yàlla.
Ba léegi waxin wi ñëw na ci Minanu Baaxil Xaddim. Sëñ Basiru nee na dégg naa ay yoon yoon ñu nettali, ñu sës Alaaji Maalik nettali ko, ñu dul waxee bakkan nettali ko.
Waaw.
Muy li Alaaji Maalik wax: innana ma fiina ahadun illa wa marra alayhi min humrihi hinun yandamu alayhi wa yatubu minhu illa ma kaana min hasar rajul yuridu seyxana summa xaala fa innahu ala hasal wasfi al jayyid alladi tarawna nasha sabiyan wa rajulan wa seyxa. Alaaji Maalik nee na ñun ñuy tudd nit Yàlla, comme ci doon sëg dund am na lu ci gàkk loo ni siiw ngir mu set wecc sa diggante ak sa borom, nee na ba mu des Sëñ Tuubaa. Nee na moom day lan xam ci ku musta tooñ boromam, musta tooñ moromam. Alaaji Maalik moo ko seere Sëñ Tuubaa de. Ba léegi sëñ Basiru nettali na, nee na ci ñenn ci ñi daan jataayu Alaaji Maalik, muy wax ju wér ñoo ko nettali. Nee na kenn ci yàqkat yi mooy dafa jëfandikoo sax allazina yufsidoona fil ardi wala yuslihuna, ñi nga xam dana yàqu suuf si ca duñ yéwénal, mooy ñi nga xam ne fu ñu fekk lu baax bëgg ko yàq. Nee na Alaaji Maalik dafa toog am kenn ci yàqkat yi ku ñëw di ko laaj ci mbir Sëñ Tuubaa, naa moom de dégg naa sax day woote ak wilaaya, yemu ci sax. Nee na waaye wa anna wirdahu maxuusun min Allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ahuwa kasalika. Ni man sax dégg naa ñu naan moom day woote ak wilaaya moom Sëñ Tuubaa. Nee na wirdoom yi mi ngi ko jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax noonu la demee wala déet? Alaaji Maalik ni ko xëj di ko tontu, ne ko ndax da nga maa bëgg a fenloo? Aturidu an tuksibani wala aturidu an tukassibani, ndax da nga maa bëgg a weddi? Ni wallaahi ngëneelal Yàlla tabaaraka wa taala xatul ci suñ borom jox Sëñ Tuubaa lu mu joxul kenn.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa.
Suñ borom ay mayam yegg na ci mu tànn Sëñ Tuubaa jox ko lu mu joxul kenn.
Ndeysaan.
Ne ko ndax nangu nga ne say kilifa yi nga yaakaar leen jox ci Yàllaa ko bi yonente bi leen ko jële? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nangul ko Sëñ Tuubaa waaye.
Waaw.
Ndeysaan.
Fi may daane la jox sëñ làmp. Ba léegi it Alaaji Malik nett na nett boo xam sëñ Basiru andi na ko. Nee na bu fekkoon xawma Sëñ Tuubaa, bokkunu dara ci cosaan, waaye xam naa Alaaji Mbàkke Busu, ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon dëkk bu ñuy wax Kër Sërif dafa jàng.
Waaw. Wallaay.
Bi Sëñ Tuubaa demee ci tukki bi géej gi fa la Sëñ Mbàkke Busu nekkoon. Nee na xam gi ma xam ci moom xam-xam, ragal Yàlla geeg maandu gi ma xam ci Alaaji Mbàkke Busu, nee na bu fekkoon moom dong laa xam ci xawma Sëñ Tuubaa, dara doy sëkk ma xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Law lam yakun ala amri Cheikh Ahmadou Bamba dalilun illa wujuda hasa cheikh alwarahi xaalimul xolamaa i Mbàkke Buso min muridihi bi jawaarihi laa taxfa alayhi xaafiyatu min amrihi ila axiri, ba nettali ba jeex. Ni xam gi ma xam Alaaji Mbàkke Buso, ragal Yàlla geeg xam-xam beeg maandu gi ak bëgg gi Yàlla tabaaraka wa taala, bu fekkoon moom xawma Sëñ Tuubaa ca xam Alaaji Mbàkke Buso, ca xam ne Alaaji Mbàkke Buso kaalaam gi da koy takk ci ndiggam di raamal Sëñ Tuubaa, dara doy sëkk ma xam ne Sëñ Tuubaa wul morom. Loolu seere yu gàtt la yoo xamante ne dox na ci diggante Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik. Bu ko defee sëñ làmp la doon ubbi rek aja bismillah.
Ah, macha Allah, jërëjëf sëñ Modou. Loolu nga tàmbalee am na solo lool.
Waaye wax dëgg Yàlla, Alaaji Malick sukkandikuwul woon ci mbokk rek ngir seeral sëñ Tuubaa ndeke. Xam na ni sëñ Tuubaa mbokkama di mbokkum deretam.
Wallaahi.
Waaye mu gis ci moom jàmbaar ak jaamu Yàlla ak topp Yàlla gu wér pég. Moo tax mu seeral ko lii mu ko seeral. Kon kooku ku ñàkk ki ñaan la.
Wallaahi.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Bu ko defee sëñ Làmp, yow it nga daal di tàbbi rek ci waxtaan wi incha allah.
Waaw, dëgg la. Am na solo lool li sëñ Modou ubbee waxtaan wi. Sëñ Seex.
Mbàkke.
Maa ngi siyaare benn kilifa bu may bàyyi xel ndeysaan, di sama soppe, di sama xarit. Cheikh Moustapha Mbaye borom tawfeex.
Ah, ñoo ngi koy siyaare.
Waaw, siyaare leen ku baax, ku baax la koo xam ni day bàyyi xel jataay yi.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, ñoo ngi koy siyaare bu baax.
Am nañ mbégte lool sëñ Modou ci waxtaan wi, macha allahu taala. Xam nga àdduna moo baaxoo ñuy fàttalente. Te lu baax dañ ko war a wax. Dañ ko war a siiwal, dañ ko war a yaatal. Te tabarkàlla Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom lu baax képp la mës a def, lu baax képp la mës a wax, lu baax képp la mës a yéene, moom la mës a jëflanteeg ku mës a jëflanteeg. Dégg nga sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye sax doon wax ni sëñ Tuubaa koo xam ne lépp la na njëkkar mooy ragal ku ko fay. Waaye koo xam ne baaxadik baaxam, ma xam ku ma sa leble ak njëkkar mooy ragal ku ko fay. Sëñ Tuubaa nag lu baax di baaxam fa gànnaara. Maanaam sëñ Tuubaa moom ak xar baaxam, maam lii ay liñ naan sama baaxu maam.
Waaw.
Sëñ Tuubaa lii ay baaxi maam di baaxam mooy ak mbaax.
Mooy ak mbaax.
Kon ak mbaax la am, moom la jëflanteeg mboolem ku mës a jëflanteeg. Diggante bu am solo nag la wax nii, muy moom ak sëñ Alxaaji Malick Si radiyallahu anhuma. Sëñ Alxaaji Malick daa doonoon nit koo xam ni boroom xam-xam la, di nitu Yàlla, di ko amub cër.
Wallaahi.
Di ko xam ne moom it cofeelam ci sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wane na ko, bind na ko, wax na ko. Sëñ moo di ñëw na ci. Te sëñ Tuubaa moom moo mel noonu, ndax sëñ Tuubaa gis nga bi sëñ Mor Anta Sali làqoo rek ama sosin at ma ca topp, xam nga ne sëñ Tuubaa dafa def ca la njëkk a dem gànnaar, demam gu njëkk ga. Boobu daf doon wër mbooleem nit Yàlla yi ci réew mi di leen ziyaare.
Ndeysaan.
Looloo taxoon muy bind di wax ne fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa fi'lati wa qawliya. Ba noppi sëñ Tuubaa, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na gis nga xeeti famille.
Waaw.
Famille bu ci nekk, surtout naar yi, sëñ Tuubaa da cee tànn koo xam ne même bu fekkee fekk ko jamono it xaritam la koy def, xaritu xol. Waaw.
Ngir barkeeloo ko diggam ak kooku.
Ngir barkeeloo ko ci diggam ak kooku.
Ndeysaan.
Nga xam ni danaan xabila diw moom jàpp naa ci diw muy sama xaritub xol. Noonu la doon def ci naar yi, tax mu dem di leen ziyaare, am ci ñoo xam ne dañ da leen a jàpp di leen ziyaare ci te Yàlla tax, ba biñ ko déggee turam mu siiw lool, ba biñ ko fa yóbboo ñoom it ñu bëgg ko di ko ziyaare. Noonu la doon def ak waa réew mi.
Ndeysaan.
Ci maanaam bëgg gi mu bëgg jullit ñëpp ak yéene gi mu yéene jullit ñëpp jàmm moom sëñ Tuubaa tax na boo seetloo ci Irwaa un Nadim, sëñ Moodu, yaa ngi gis fa sëñ Mat Lamin Jóob Dagana di wax ni sëñ Tuubaa moo wax ni. Waaw, nee na sëñ Tuubaa moo wax ni, fekk dafa njëkk a wax ni sax wa ma xakaa lana min ajabi xubbihi wa agrabu shafaqatihi li xawaasil muminin. Maanaam sëñ Tuubaa nettali nañu loo xam ni bokk na ci li yéeme ci bëgg gi mu bëgg ak ñeewante gi mu ñeewante mboolem jullit ñi moom sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Mu ne lan la ñu nettali, mu ne xaala dafa wax ni lamma kuntu fil bahri ayaama gurbati ataani fi baadi sinina anna aqaana Muhammadu Sekk almahruufi bi sëriñ Lambaj huwa wa aqaana Muhammad Diop almahruufi ma Diop aram sëriñ Fetto. Nee na bi ma xamee ne dañ leen garrabahuma nasaara wala adri ila ay jihatin ala dunya wa takadduru wa qatta safaqatan lahuma. Mu ne li anni laa uhibbu an yabtaliya bi ma yukdiru tawxiduhuma aw yuslibuhu maazallahi fa tadarraxtu ilallahi fihima.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa nee na bi mu nekkee ci géej gi ci diirub lii ñu ko fi yóbbu woon muy 8 at yu manqué tuuti. Nee na da ci am at yoo xam ni dañ koo xibaar ne ko sëriñ Lambaj kat ak sëñ Fetto, te ñoo ngi seeni tur dëgg mooy Mouhamadou Seck ak Madiop Aram.
Waaw.
Dañ leen a génne réew mi, ñoom it dañ leen a exilé.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na ma xam ne exil mooy liñ ma def man, génne la sam réew, yóbbu la fu kenn xamul, fu la kenn xameewul.
Waaw.
Mu ni loolu day jàpp naa ne képp kuñ ko def Buñ la ñaanalul, toroxlul la, dimbali la rek, sa ngëm Yàlla mën naa nëx, sa tawhid mën naa wàññi ko.
Walay walay, dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa wax ne wala adri ila ay jihatin ala dunya, xaw ma nag ci gan wàll lañ nekk ci àdduna, waaye rek ragalal naa leen seen tawhid daal di nëx wala ñu wàññi ci dara, ndax tubaab yi dañoo saay-saay te dañoo bari ay pexe te dañoo mën a teg nit ay natt yu metti. Sëñ Tuubaa nee na fa tadarraxtu ilallaahi fihima, nee na ma ñaanal leen, toroxlu leen, di leen ñaanal Yàlla. Moo tax mu bind yaa xayra xaafirin zunuban makka wa xayra qaadirin asiran fakka ufkuk ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajurru sakka. Loolu mu ngi ci xasida wa amma maa yanfau naasa fa yamkusu fil ardi. Sëñ Tuubaa di wax ne yow Yàlla mi aji jéggale bàkkaar yi, yow mi nga xam ne yaay aji am ji kàttan, xobbil jëngub jullit ñooñu te mooy sëriñ Lambaj ak sëriñ Fetto. Waaw, ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajurru sakka, Yàlla na nga leen fegal lépp lu leen di jural ay sikki sàkk ci sa mbir. Dégg nga, loolu la Sëñ Tuubaa ñaanal ñaar ñooñu. Gis nga tam digganteem ak sëñ Alxaaji Malick Si.
Waaw.
Sëñ Modou wax na la ci léegi ci njaarne.
Njarne, waaw.
Allo.
Dana am lu ma la dolleel ci njaarne googu, sëñ Seex. Nga xam ne sëñ Tuubaa mag ñi ñoo rafet jikko. Sëñ Tuubaa bi mu demee njaarne, dafa mas a dem njaarne, am na ci yoon woo xam ne fekk yoon wii ma la wax.
Waaw.
Dafa ànd ak moom sëñ Tuubaa mi ngi ànd ak sëriñ Masila Faati Xari.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mi ngi ànd ak sëñ Masila Faati Xari.
Waaw.
Ak sëñ Yéeri Jaxate.
Suñu yéeri, waaw.
Boobu maam Alaaji Maalik daa ne njaar ne dafa jàngale Alxuraan. Nekkoon fa ak ku mel ni Baye Sa Kokki Gajaga bu Dinguiraye.
Waaw, bu Dinguiraye.
Ak Baye Siise Touré. Nga xam ne ay maam lan ci nun. Ku ci mel ni maam ki sëñ Siise bu jaamal. Nga xam ne ñu bare nga fa woon ci nit Yàlla yi. Sëñ Tubaa jaar fa daal di ziyaare, te sëñ Tubaa lu rafet da koy def. Sëñ Tubaa du teggi mbokkam.
Dëgg la de.
Waaw, lu rafet rek la moom.
Dëgg la de, ndeysaan, saa bu mosaan a jub dëkk, balaa ñu ne ko dëkkub sëñ diw la, faaw balaa am jàmm danaan nañ fa àgg.
Nañ fa àgg.
Saafonteeg moom.
Waaw, ndax xam nga ak bokk, sëñ Seex.
Mbàkke.
Lii moo koy defar. Bañ a teggi.
Waaw.
Bañ a tekki.
Bañ a tekki.
Waaw.
Loolu de moom.
Xam nga tekki mooy boo yoree aw fas.
Waaw.
Boo teggee sa mbokk rek mu mer.
Waaw, loolu dëgg.
Ndegam xat na nag mbaa jamono xat. Nga bañ a tekki.
Bañ a tekki fas.
Bañ a tekki, waaw, nga wàcc.
Wan ko ni ko nekk naa ci yitte, waaye
nekk naa ci waaye nag du mën a teggi, waaw.
Waaw, ndeysaan.
Ndax boo teggee nit day jàpp ne da nga koo xeeb.
Dëgg la.
Bu nit yégee ne sama mbokk diw ñëw na ci barab sàngam ba noppi teggi ma, loolu day ñaawal ak bokk.
Dëgg la.
Sëñ Moustapha Massamba.
Waaw.
Dafa wax ni olof yi duñ sikki nit ci yàggu fi.
Ci yàggu fi.
Ñëw fi la ñuy sikkee nit.
Waaw, dëgg la de. Waaye sëñ Moussa mi moo bëri xam-xam. Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Waaw, ndeysaan, wallaahi ku baax. Baye Omar Ndiour ndeysaan moo ma ko wax.
Waaw, duñ sikki nit ci yàggu fi.
Waaw, mu ni olof yi duñ sikki nit ci yàggu fi.
Waaw.
Ci ñëw fi la ñuy sikkee nit. Kon nekkte ak bokk. Teggi.
Waaw.
Bul teggi.
Waaw.
Waaye bul tekki.
Waaw, teggi bokk na ci liy tasu mbokk.
Li tasuk bokk.
Waaw.
Léegi sëñ Tuubaa ñu xamal ko ne maam Alaaji Maalik mi ngi fi, mu jaar fa. Ànd ak sëñ Masila Faati Xari ak sëñ Yéeri Jaxate. Boobu maam Alaaji Maalik ña fa ne mooy ñu mel ni sëñ maam saa Kokki Gajagaak.
Waaw.
Baye Siise Touré ak ñooñu. Sëñ Tuubaa jaar fa, bi mu yegsee ba nuyoog sëñ Alaaji Maalik, ñu tàmbalee saafonte, fi ñu leen tàmbalee di dalal, ñuy waxtaan ci xam-xam. Ñu tàmbalee leen a dalal.
Waaw.
Fasu sëñ Tuubaa wa rëcc.
Oh.
Bi fasu sëñ Tuubaa wi rëccee, ñu wax ko. Am ñu génn di xeeñ fas wi.
Di ko xooli, waaw.
Waaw. Ba ñooñu génnee, sëñ Alxaaji Maalik moom it génn topp ci, bokk ci ñi bëgg a xeeñi fas wi. Bi sëñ Alxaaji Maalik génnee fas yéene xeeñi fas wi, moom it bokk ci ña koy wëri. Ñu xamal ko ni ko nag du jar nga di ci topp, ndax am na mbooloo mu dem.
Waaw.
Ba ñu ngi koy xeeñ. Mën naa am danañ ko gis. Sëñ Alaaji Maalik ne leen ah kay, dinaa dem. Dinaa bokk ci ñuy wëri fasu sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa kat boo aw fasam rëccee, buñ ko gisul, buy dem sama fas képp lay war. Man moom du ñàkk fas, maa ñàkk fas.
Ndeysaan. Waaw, wax na dëgg de.
Sama fas lay war.
Waaw, walaay walaay, dëgg la.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ni keroog waxee na diine, waxee na ak bokk. Ndax ci bokk sëñ Tuubaa fasam rek lay war, ndax ni ko sëñ Moodu waxee léegi, sëñ Tuubaa kon day doon am na ak wet gu muy doon nijaayam.
Dëgg la.
Muy bokkam. Waaye Waxee na diine. Ndax it nag fasu Sëñ Tuubaa bu rëccee ci jamono boobu, wenn fas moo koy àttan.
Waaw.
Waaw, kon fasam woowa rek la mën a war.
Ndeysaan.
Muy wax ju rafet yoo xam ni Njaar ne gii sëñ Moodu wax fa la xewee.
Waaw, la rafet na lool.
Bi Sëñ Tuubaa di yeble Tiwaawan, xam nga ni sëñ bi sëñ Moodu Bëggey.
Sëñ Modou Bëggey.
La Sëñ Tuubaa yebal Tiwaawan.
Waaw.
Xikma bi laa la bëgg a wax.
Xikma bi, waaw.
Li am na ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko Tiwaawan kat sa mbokk dafaa ne.
Waaw.
Waaw, di kilifa, di borom xam-xam. Mel ni dañoo doon sàkku sëñ bi yebal fa ci doomi soxna yu mag yi. Sëñ Tuubaa ni leen déedéet. Leen déedéet. Ni leen foofa du ma fa yebal koo xam ne bu nee xii la, sëñ Alaaji Maalik bu nee xii la mu ne ko xaala. Bu waxee jaar nii mu wax jaar ne. Dama fay yebal koo xam ne dana ma bëgg lool, dana ma xam lool, dana mën a defar bokk lool. Bu ko maam Alaaji Maalik soxlaa woolu ko. Mu may muy dox suñu diggante lu rafet.
Ndeysaan, ndeysaan. Oh.
Waaw, li tax Sëñ Tuubaa tànn sëñ Mor Bëgg.
Moom it mu doonoon ndeysaan jàmbar.
Mu doon intermédiaire Sëñ Tuubaa ci sëñ Alaaji Maalik. Nga xam ne Du ko yàqal.
Mate ko sëkk. Waaw, mate ko sëkk.
Du ko mu leer la ni rek. Xol bi, li ci nekk mooy lépp yéwén.
Walay, walay.
Lépp yéwén. Du ko diir magg. Du jàppe, du ñoddi dara loo xam ne rek day xañ kenn ab cëram. Yu rafet yooyu la Sëñ Tuubaa di def.
Waaw, yooyu day wax dëgg Yàlla yu rafet la.
Sama baay.
Waaw.
Dafa mës a dem Gàmbi.
Gàmbi, waaw.
Ànd ak soxna Xadi Baara.
Soxna Xadi Baara mu Kawlax.
Mu Kawlax.
Waaw.
Moom sëñ Baara Mbàkke.
Waaw.
Am ngan gum doon def Banjul. Di gane ji benn sërif.
Waaw.
Ngan ga sama baay ànd ci. Baay Busra nee na biñ demee ba dem Gàmbi am ab sërif.
Waaw.
Boo xam ni fekke na ngan ga.
Fekke na ko, waaw.
Nee na moo ko nettali sërif bi ni ko, man xam naa waa kër, xam naa sëñ Tubaa, xam naa waa këram.
Ndeysaan.
Ndax dafa am teraanga ju sëñ Tubaa masa defal sama maam. Fekk soxna Xadi jox na sërif bi ay teraanga.
Waaw.
Sërif bi nag nettali loolu. Ni ko sëñ Tubaa kat sa maam dafa mas a defal sama maam teraanga.
Waaw.
Ni ko sama maam dafa mas a jóge gànnaar. Am yitte ci 100 dërëm, 100 dërëm la soxla.
Waaw.
Bi mu ñëwee mu jawali ci maam Bu Kunta Njaasaan. Maam Bu sax sëñ Moodu dana ñëw moom it ci diggam ak sëñ Tuubaa.
Waaw.
Bi naar gànnaar bi dikkee jawali ci moom. Nuyoog moom. Ziyaar ko. Wax ko yitteem.
Waaw.
Maam Bu berneel ko. Mu xamal ko nag ni ko, damaa am yitte ci 100 dërëm moo ma fi tax a ñëw. Maam Bu bég ci lool, sant ko.
Ndeysaan.
Ni ko waaye de dëgg la, benn 100 dërëm de bi nga fi fekk, ma am ci ay masaalix yu ma ci war a yéwénal.
Waaw.
Te man duma man nii nga man. Li ma la ko mën a joxe mooy dinaa la fexe ba nga dem foo xam ne day boo ko fa fekkee danañ la ko jox.
Oh.
Daat koy booleeg aw nit. Mu jóge Njaasaan, mu xamal leen ni yóbbul leen ma ko Tiwaawan ca maam Alaaji Maalik. Yaa ngi dégg? Ñu daat koy wan yoon wa jëm Tiwaawan. Ba mu demee kër maam Alaaji Maalik, gis na sëñ Alaaji Maalik si moom it mu berndeel ko, ganale ko, mu xamal ko ni ko damaa am yitte ci 100 dërëm. Ma jaar ci sa mbokk moo xam ni maam bu lañ koy wax, moo ma fi yebal. Ndax moom kat dëgg la, nee na ma naam fekk naa ko fa nag, waaye yitte yim ciy am ak nii ma ko mënee man di ko laaj, moom du ko mënee noonu. Ba tax na mu nee na ma su ma ko fi fekkee de yow di nga ma ko jox. Sëñ Alaaji Maalik bég ci lool, xolam sedd ci lool, mu sant ko ci, gërëm ko ci.
Est-ce que
Daal ni ko nag dëgg la, maam bu def na lu rafet. Ndax laaj nga ko loo xam ni nam ko bëggee woon du ko mënee ne mu yabal la ci man. Ngir xam ni boo ko fi fekkee ma jox la ko. Mun ko dëgg la nag, boo ko fi fekkoon ma jox la ko. Waaye man it danaa la yabal foo xam ni boo fa demee da nga fa fekk 100 dërëm, da nga fa fekk xol bu la ko jox.
Ndeysaan.
Daat koy booleeg aw nit ne yóbbul leen ma ko njaarim ca Sëñ Tuubaa. Fekkoo ko fi.
Waaw.
Waaw, maam Alaaji Maalik da ko ni boo loolu noonu la ko maam bu waxee de dëgg la. Boo ko fi fekkoon 100 bi, moom danaa la ko jox. Bu dee benn it danaa la ko jox. Waaye nag danaa la yebal foo xam ni boo fa demee da nga fa fekk 100, da nga fa fekk xol bu la ko jox. Daat koy yebal njaarim. Naar boobu daal di ñëw njaareem. Sëñ Tuubaa yebal aw nit woo xam ne ñoo ko teeru si ci raay bi.
Di jaar ci turam.
Laa ilaaha
Ana diw, ana diw, kii taxaw ca bopp saxaar gi. Kii taxaw ca digg bi.
Waaw.
Kenn ki taxaw ca geenu saxaar ga. Porte bu ci nekk rek am fa koy xaar naar bi.
Ci Yàlla.
Ba mu wàcc di dégg turam, mun leen fu ngeen ma xamee? Ñu ne ko waaw, Cheikh Ahmad Bamba moo ñu wax ni yow yaa ngi jëm fi ci moom. Ñu jël ko yóbbu ci sëñ Tuubaa.
Moom bindul leetar, yónneewul.
Yónneewul, ndax dañ ko yabal rek.
Waaw.
Moom ka ko taxoon a jóg moom moo ko jaarale ci sëñ Alaaji Maalik. Sëñ Alaaji Maalik fexe ba yabal ko ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daat koy woolu, gisee ak moom, tatagal ko, nuyoog moom, daat koy jox nag ñetti mbuus, ñetti mbuus moom.
Ñetti mbuus.
Waaw, génne ñetti mbuus.
Allahu akbar.
Benn bi mu ne ko téyel, xoole wàññil lii, mu wàññi ko muy 100 dërëm. Mu joxaat ko beneen, mu wàññi ko muy yeneen 100 dërëm beneen. Mu joxaat ko geneen mbuus, wàññiloo ko ko boobay def 100 dërëm. Sëñ Tuubaa ni ko bii maa ko joxeel ka nga xam ni fekk nga ko fa te mu am ci soxla ba mënu la koo jox. Bii maa ko joxeel ka nga xam ni boo ko fa fekkoon am na xol bu mën la koo jox. Bii maa ko joxeel sama bopp.
Laa ilaaha illallaah.
Muy 300 dërëm nga xam ne Sëñ Tuubaa joxe na, joxeel leen.
Xam nga lu ma yem sëñ Làmp, mbaax gi maam Buukunta am.
Waaw.
Ba mën a wax kooku loolu. Ci ñàkk kiñaan gi.
Billaahi.
Nga xam ni ñoom kiñaanu doomu soxna jàpp leen.
Déedéet.
Waaw, ba mën ko yabal mu dem ci sëñ Tuubaa ba Yàlla indil ko wërsëg bu mel noonu. Xam nga loolu sëñ bi lu am solo la.
300 dërëm la sëñ Tuubaa jox kooku. Nga xam ne daf koo jox, joxeel maam Alaaji Malik, joxeel maam Buukunta.
Waaw, xool loolu nag sëñ Xool lu baax loolu sëñ bi.
bi. Sëñ Tuubaa.
Ah.
Billaahi.
Ah, baax na.
Waaw, sëñ Tuubaa lu baax a di baaxam mooy loolu rek.
Waaw.
Waaw, lu baax a di baaxam.
Ci Yàlla.
Ñi mu gis nga muy wax ni sax seen diggante, gis nga bayit yu siiw yooyu nga xam ni maam Alaaji Malik moo ko def. Ba tey buñ demaatee ci Irwaa u Nadim, sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ndeysaan mi ngi nettali di wax ni sëriñ Mouhamadou Fall, ñu gën a siwee ci Mouhamadou Fall Touba, mu ne dafa mas di ñëw ci sëñ Touba te fekk daa jaar ci maam Alaaji Malik ca Tiwaawan siyaare ko ba pare. Sëñ Touba nag seex.
Waaw.
Dafa bëggoon lool nga siyaare si ko, fekk nga ne ko ju sa mbokku diw te mu kooka di nitu Yàlla mu ngi lay nuyu. Waaw, maanaam nga doon ko siyaare jaar ci beneen nitu Yàlla ku baax siyaare ko. Loolu da koo bëggoon.
Ndeysaan.
Mu daat koy xamal ni ko jaar naa day Tiwaawan ci sa mbokk mu baax ma sëñ Alxaaji Malick Si. Léegi nag ndeke laataa moo ñëw ci sëñ Tubaa ba jaar ci sëñ Alxaaji Malick, mu xamal ko ne ko ci sëñ Tubaa laa jëm. Da ko ne boo demee nang ma ko fàttalil ah sama fanaan ga ak moom ak lañ ca déeyalante woon man ak moom, te nga xamal ko ni ko kóllëre googu ñu fasante woon. Waaw, ca Ndar maa ngi ca ba léegi. Sëñ Basiiru, sëñ Mouhamadou Fall Touba dafa waat wax ne wallaahi laa aarifu mal aad, mu ne giñ naa ci Yàlla ba tey waxuma lan mooy kóllëre ga, waaye daal nee na ma boo demee na nga ko xamal ni kóllëre ga ma fasante woon ak moom ca Ndar maa ngi ci ba léegi. Bi mu ñëwee wax ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bég ci lool, nee na jàpp na sama bakkat bi ngir kontaan ci xibaar bii ma ko wax, ci xeetu tatagal gu mu ko def. Moo tax muy wax ni am na ñaari bayit yoo xam ni moom moo ko bindoon di ci sant ak di ko ndokkeelee sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moom sëñ Alxaaji Malik Si radiyallaahu anhuma, mooy hadiyatun mujibuha tilaabu mahabbatan yaa ayyuhal xubaabu. Lii kat addiya la joo xam ni te ay téere la woon ak mu ne ko li ko waral du dara lu dul ñoddi ak cofeel yow mi nga xam ne yaay kuñ sopp ki, yow Cheikh Ahmad Bamba. Hadiyatun mujibuha tilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu. Adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kaffana charra allazi aada wasaal. Mun ko Yàlla noonu Yàlla saxalal man ak yow buumuk cofeel gi, waaw, buumuk jokkale gi dox suñu diggante Yàlla na sax, te Yàlla noonu Yàlla musal ci ayu képp koo xam ne day noonoo wala mu di ñu song. Bi Sëñ Tuubaa jotee ci ñaari bayit yooyu ndeysaan ci la ko tontu ne ko jazaakum xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu. Xam nga lii néew na Sëñ Tuubaa wax ko nit nag, maanaam wa fi safal widaadi laa tartaabu, ni ko yow kat sa sell gi nga am ci man aw ma ci benn sikki sàkk.
Laa ilaaha illallaah.
Kenn du sikki sàkk sa sellu cofeel gi nga am ci man. Waaw, kenn du ko sikki sàkk. Kon nag Yàlla na la Yàlla fay gën gi fay, moom mi nga xam ne mooy maye waa kon bi. Fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu Imaamuna wal xidla laa nahabu. Te sax nii rek la war a mën a demee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu njiit ñun ñëpp. Waaw, kon nii rek la war a demee.
Ndeysaan.
Kon gis nga.
Addee ab kamil loolu mu jox ko Mam Rawaan Ngom ca Pal.
Mu ngoog, Maam Rawaan Ngom la ko jox, moo ko indi. Noonu la ko sëñ ndeysaan Mat Lamin doon waxee.
Mam Rawaan day kenn ci magi taalibe bi àndoon ak Alaaji Malik. 1859 la feeñ. 1955 la fa bàyyi ko, dundam gépp mu jébbal ko Yàlla. Di kenn ci magi taalibe bi àndoon ak Alaaji Malik, bokk ñu gën a siiw.
Ndeysaan.
Moo andi woon addee ja.
Kon lii rek moo mas a xew, te mooy am ba nekk ni, te mooy lu rafet. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mbooleem jamonoom xanaa, ndax Sëriñ Tuubaa li mu wax leer na. Xulubul jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Gis nga, ku sak texe leer, sak mbaax leer, sak texe leer, sak mbaax leer, ñëpp xam ne yow kat ku baax nga. Da nga bëgg Sëriñ Tuubaa.
Looloo dal ñii de.
Waaw.
Waaw, ñii de wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Koo ci tudd rek, bu la waxee alaaqa bi mu am ak sëriñ bi.
Seen mbaax dafa leer. Cheikh Saadou Abi.
Waaw.
Xoolal li dox diggam ak Sëriñ Tuubaa lépp. Moom li moom ñun kenn du Sëriñ Tuubaa mii nuy wax, moom moo ñu ko njëkk a wax.
Dëgg la.
Waaw, Sëriñ Tuubaa kenn la gii nuy wax, Cheikh Saadou Abi moo ko njëkk a wax. Waaw, dañuy àdduna xalafa zamaanu la yaati yenn bi mislihi xanisat yeminu ko yaa zamaanu fa kafiri. Su fekkee ne yow àdduna dangaa waxoon ni ku juddooti ci àdduna ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko utal nawle. Mu ne ko ah, àdduna fen nga de.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mii doo indi nawleem de.
Yow.
Sa ngiñ moom weboo nga kafaara ko de. Sëñ Tuubaa kenn képp la, du am nawle.
Barki Sëñ Tuubaa.
Kon loolu ñuy wax naan Sëñ Tuubaa amut nawle, sëñ Alxaaji yi sëñ maam Cheikh Saadou Abi moo ko njëkk a wax.
Ndeysaan.
Nga xool bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi, bayit yi mu def di ko tatagal, di ko wax ni bul ñu fàtte, bul fàtte xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fa la rafet yam. Fa la rafet yam, sëñ Moodu. Ñu ngi lay bàyyiwaat xel.
Macha Allah.
Waxtaan wi daal wax dëgg Yàlla sedd na xol de.
Waaw, tubarkalla.
Waaw, lii nga indi tey moom.
Tubarkalla, tubarkalla. Sëñ Modou, xam naa fa nga yemoon ngay làbbaliwaat rek saw fas. Incha Allah.
Moom koy sëñ Lamp matale na lépp.
Macha Allah.
Waaw, kon ni ko sëñ Lamp waxee, sëñ bi. Day diggante yu rafet yoo xamante ne warees na ko waxtaane ndax ñu xam li xew. Ndax ñu ci bari ñuy nettali moom dama naan danoo xamul li xew. Wax na lu am solo ci diggante sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik ak diggante sëñ Tuubaa ak ñenn ñenn mag ñi.
Ndeysaan.
Ba léegi sëñ Seex, sëñ ma Rubba Gay di kenn ci magi taalibe yi. Sëñ ma Rubba Gay magum taalibe la mu àndoon ak sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Marouba.
Waaw. Sëñ ma Rubba Gay daa seer si woon Alaaji Malik. Wala sax danoo bokk fu dëkk ca Tiwaawan. Alaaji Malik di waxtaan ak moom ba ca biir waxtaan wa Alaaji Malik wax ko lii: Ihlam yaa ma Rubba anna man tadxulu bayni wa bayna axi al Cheikh Ahmadou Bamba wa qaala fi lxalaqati allati baynana maa laa yaliqu muhaawilan bi dalika al ifsaad baynana falyahlam annahu wa in iddaha taxalluq bi Malik fa inna Malik yatabarra'u minhu.
Macha Allah.
Sëñ Marouba Gueye nee na sëñ Alaaji Malik moo ne ko: yow Marouba, na nga xam ne képp koo xamante ne mi ngi jéem a dox, jéem a tàbbi ci sama diggante ak sama mbokk mi di sëñ Tuubaa, yëmu ci waaye muy wax ci kóllëre gi nga xam ne sama borom doxalee na ko sama diggante ak moom, mu cay wax wax joo xamante ne jaaduwul, wax joo xam ne lam ca jublu lépp mooy ak yàq, fal yaxlam annahu wa in daha ataxalluqu bi Malik fa inna Malikan yatabarra'u minhu. Neen donte mi ngi woote ni ci Alaaji Malik la aju, Alaaji Malik nee na kooku de set naa ci moom wecc. Loolu boo demee ci téere bi ñuy wax Diraasaatu Hawlil Muridiyya di nga ko fekk. Ba léegi it Alaaji Malik seere na ci Sëñ Tuubaa, nee na képp koo xamante da ngay sàkku sama ngërëm, nee na bul wax jenn wax joo xamante ni waaw, wala képp koo xamante ne day sàkku sama ngërëm, bu mu wax ci sama digganteeg Sëñ Tuubaa lu dul wax joo xamante ne wax juy defar la.
Ndeysaan.
Ndax suñu borom moo nu digal ñuy jokk ak mbokk ca di ko rafetal.
Dëgg la.
Man yatlubu ridaa yi falaa yaqulu bayni wa bayna ibna hammi Cheikh Amadou Bamba illa ma yuslih li anna Allaha amarana bi silati rahim wa nahana an qat'iha. Alaaji Malik nee na képp koo xamante ne da ngay sàkku sama ngërëm, bul wax jenn wax joo xamante ni daa jëm ci sama diggante ak Sëñ Tuubaa lu wax joo xamante ni wax ju yéwén la, ndax suñu borom moo digal ak rafetal ci ay mbokk, ca it moo tere ñu dagg ak mbokk. Loolu it ay kàddu yu rafet yoo xam lii boo demee ci téere Alaaji Abdou Aziz Dabakh bi tudd kitaabu Muqarribul Amaani li kashfi anwaaril maani di nga ko fa fekk. Alaaji Abdou Aziz Dabakh moom Alaaji Malik. Muy diggante bu doy waar, diggante bu ratax. Boo xoolee Alaaji Abdoulaye Niass Mook Alaaji Malik ñoo bokk at mën fi bàyyi ko.
Waaw. Ah.
Waaw, 1922 lañ fi bàyyi ko, ñoom ñaar ñoo bokk at mën fi bàyyi ko. Nga xam ne keroog bi ñu fi bàyyi ko, Alaaji Mbàkke Buso mi ma tudd léegi, marché bi mu doon tudd jëmee ko ci ñoom ñaar, daanaka ñoom ñaar la ko boole. Bi mu leen martial xasida gi, ñoom ñaar ñooñu la ko boole. Yaa dalmatan fi diinal islam. Loolu fi xar fi xarnay hamatil ahlam, yaakaar naa noonu la xasida ga tàmbalee. Wax na ba ca biir ne samsun wa samsun. Haama samsun xaabata fa bakkal waraa li takaasufal aslaami.
Ndeysaan.
Nga xam mi ngi jooy jant ak jant.
Ñaari jant.
Jant ak jant mooy Alaaji Malik ak Alaaji Abdoulaye Niass.
Niass.
Waaw, samsun wa samsun haama samsun. Nga xam ñu ngi fi bàyyi ko ci atum samsun googu mu la wax. Bu fekkee ci ga miladi mooy 1922. Wax ni asayidayni al xaalimayni naasikayni al muslikayni li hadratil ahlaami wala li hadratil xalaami, mooy ñaari sang ya, ñaari xalam ya, asayidayni al xaalamayni, ñaari xalam ya. Xalam, sëñ Cheikh Mooy lu fés loo xamante ne foo toll boo xoolee xam ko.
Mbakke.
Moo tax Ñu koy faral di woowee doj.
mooy xalam. Doju xalam. Doju xalam bu ñu ko waxee, ñenn ci naar yi buñ daan tàccee ndabi bernde, dan daan tegtalu wala ñuy wut tegtal boo xamante ne ku bëgg a tegtalu da ngay tegtalu ci la li nga xam ne xalam même kaw tund wu nu taal sawar sax des na koo xalam. Maanaam mooy loo xamante ne nit ki mën na cee tegtalu ba gindeeku. Ñaari sëriñ yi ma la wax mooy ñoo xamante dañoo soobu jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Loolu Alaaji Mbàkke Buso moo ko bindoon ci ñoom ñaar. Ba léegi boo xoolee sëñ Moussa Ka, at moomu fi Alaaji Malik bàyyi ko, keroog ba mu koy martial moom sëñ Moussa Ka, ba muy martial maam Cheikh Anta bokk ci biir marché bi, wax na jëf ju rafet joo xamante ne dox na ci diggante maam Cheikh Anta ak Alaaji Malik. Mooy keroog bi fi Alaaji Malik bàyyi ko, sëñ Tuubaa daa yebal maam Cheikh Anta mu dem jaale ko. Waaye keroog bi maam Cheikh Anta waaje bay dem, alal ju bari ci jur ak ci xaalis la jël yóbbaale ko.
Allahu akbar.
Yému ci, waaye keroog la yoon way gàtt gàtt, jaar na kër Cheikh Bou Kounta Ndiassane.
Waaw.
Soo ko jaar Tiwaawan ca Alaaji Malik, dem jaale ji njaboot ga, yóbbu fa addi judul jeex. Keroog mboolem mbokki tijaan yëpp danoo ànd bég ci jëf ji nga xamante ni sëñ Tuubaa jëf na ko ca jaarale ko ci maam Cheikh Anta.
Ndeysaan.
Keroog ba Alaaji mu siiw ma Malik faatoo Tiwaawan, kooku moo di Salik rahimahullahu rahimul Malik, te boole kook Ridwaan fegal ko Malik. Loolu sëñ Moussa ko wax. Keroog la Bàmba yónni Siidi Anta mu dem ko jaali, romb kër Bu Kunta. 20 nag la jënd dàq yut leen, waaye 20 saakoy ceeb la boole jox leen. Boole ca xaalis boobu mënee su koo lim ni leen ni wacci laahi moo di bi yaram. Keroog la tijaani Tiwaawan booloo naa ko dundal nga diine raw nga mbooloo. Yooyu jubóog tijaan yi ak tubaab yi ak xaadiru limaam yi ak way ñaan yi. Boole nga ngir yeesalaat nga lislaam, sàq nga ñag bi Sidi Anta yaay daam.
Ndeysaan.
Ngir Maodo moo di Bamba, Bambaay Maodo.
Waaw.
Ku leen di féewale xamoo lay wérd.
Dëgg la.
Ngir mëti Mbàkke mooy sëtu maam Maharam, mooy ndeyu Ousmane bàyyi Maodo maa ko xam. Bamba nga yor xaqiqatul munawwara, Maodo nga yor sarixatul mutahara. Bamba nga yor baatin ba boole tërbiya, Maodo nga yor wérdu ba boole sart ya. Loolu sëñ Moussa Ka moo ko wax. Nga xam ne keroog ba fi sëñ Alaaji Malik bàyyi ko, maam Cheikh Anta la sëñ Tuubaa yebal moo dem jaale ko. Waaye muy jëf ju rafet joo xamante ni mësta dañ di dox ci diggante sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik. Mooy ñoo xamante damay wax ne ñoo bokk réew mi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik, bu lay tuddloo magi réew mi wala bu lay tuddloo ñooñ réew mi, bokk na ci ñi ngay njëkk a tudd Alaaji Malik ci lay bokk. Sëñ Tuubaa moom duma ko limaal, daa ko far wut fu ma ko féete la moom. Waaw, sëñ Tuubaa daa wut, dama wut fu ma ko féete, waaye booy tudd, bu lay tuddloo magi réew mi, Alaaji Malik ñi ngay njëkk a tudd ci la bokk.
Waaw, bokk na ci ñi nga xam ne de wax dëgg Yàlla ëpp ñoo fi ëpp xam-xam moom.
Sëñ Tuubaa seeral na ko.
Waaw.
Waaw, Alaaji Malik
bokk na ci ñi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla kuy lim borom xam-xam moom mooy pee.
Waaw, Alaaji Malik. Waaye nag muy koo xamante ne ku ma ta waxtaane la jamono jiit. Mooy li ma gën a insisté mooy mbokk gi dox digganteem ak sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee ñun ñi bokk ci yoonu sëriñ bi, ñu xam la ñu bokk ak ñee.
Waaw. Waaw.
Ñee ne xam li ñu bokk ak ñun.
Xam nga boo gisee sëñ Modou, nga baal ma doguma la. Boo gisee sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla yokki leeram. Li tax mu daan insister ci bëgguma dégg murit buy xas Tiijaan, bëgguma dégg Tiijaan buy xas murit, ndax ñoom li nu bokk mënuñu koo séddoo.
Mukk.
Sëñ Sidi Muxtaar ku ci daan insister la.
Daa xam li xew.
Sëñ Abdou Aziz Sy Dabaax ku ci daan insister la.
Dañoo xam li xew.
Boo xoolee na mu daan def buy ñëw Touba.
Julleem nga ca Touba.
Waaw.
Julli googu.
Ak yooyu war nañu koy waxtaane waat.
Mënta ñàkk.
Ñu xam ne ñun réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Xam nga Alaaji Abdou mii nga wax léegi.
Waaw.
Alaaji Abdou laa la wax ne la sëtu maam Maharam la.
Waaw.
Ndax soxna Xëri Mbàkke mi nga xam ne Cerno Farimata moo ko meññ.
Waaw.
Soxna Xëri Mbàkke moo meññ Ngañ Xëri Ñang.
Waaw.
Mu meññ soxna Safiyatu Ñang, mu meññ Alaaji Abdu Dabakh.
Ma nga noonu.
Moom laa wax léegi ne la ñoom.
Waa léegi Ñii da ngaa mën a wax ci ñii lu baax, waxal ñii leneen.
noonu bokk. Déet, mënta nekk.
Ah, koo ci xas-xas nga sa morom.
Ndax chaque jour damay wax ne Sëñ Tuubaa moom lu kenn xamul la.
Dëgg la.
Waaye Alaaji Malick day sëñ bi.
Jàmbaar la de.
Alaaji Malick.
Jàmbaar la de.
Nga xam ne boo xoolee ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Basiru mee ngi nettali. Nee na ca dëkkub nijaay ba ñuy wax gaaya.
Gaaya, waaw.
Gaaya, xam nga fa la feeñee jamono.
Waaw.
Gaaya googu nee na taalibe bi ñuy wax Muxtaar Saw. Muxtaar Saw moom taalibe bi sëñ Tuubaa la.
Dëgg la.
Muxtaar Saw daa doonoon imaam ca jumaa ji di jiiti. Waaye nga xool boo ko gisee moom dongo moo fa doon murit, ña ca des ñëpp ay tijaan lan. Waaye nag ñoom ñu def délégation ne faaw ñu folli ko.
Ah.
Moom Maxtaar Saw.
Waaw.
Faaw ñu folli ko ci jullikaay bii.
Ndax ab murit la.
Waaw, ndax ab murit la.
Waaw.
Waaye bi ñu ko bëggee folli nag, ñu dal di bindub leetar ñëw ci Alaaji Malik jox ko ko.
Waaw.
Ne ko Maxtaar Saw mii kat moom dañ koy folli. Mu ni lu tax? Mu ni li annahu muridun li Seex Ahmadou Bamba laysa bi tijaani yin. Waaw, ca dëkk boobu nag mooy dëkkub nijaay Alaaji Malik.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye léegi nag bi ñu bindee loolu ba noppi nag, Alaaji Malik jël leetar ba tontu bind leen. Dal di ne Maxtaar Saw moomu bu mu dikkoon fekk ñu liqaamal ko, mu war a jiite, ma taxaw ci ginnaawam jiite ca, ma taxaw ci ginnaawam julli ci, dama cee am mbégte.
Ndeysaan, ay waay.
Waaw, fa kataba ilayhim in kaana Muxtaar Saw alladi ahrifu fa ana law taqaddama amaami la sallaytu xalfahu wa raditahu. Alaaji Maalik ne bu ma dikkoon fekk ñu kàbbaral Maxtaar Saw wala ñu liqaamal ko ma war a jiit, ma ànd ca gannaawam julli ca, damay am mbégte ci julli ga ma ànd ca gannaawam.
Laa ilaha illallah.
Bokk na ci ku ñuy wax Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Waaw.
Ci magi réew mi la bokk de xanaa.
Waaw waaw.
Boroom xam-xam la, jàmbaar la. 1697 la feeñ jamono moom Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Waaw.
Bokk na ci mag ña kon.
Waaw, ca mag ña.
1900 la fi bàyyi ko. Am na ñu ne 1902 la fi bàyyi ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Cheikh Omar Foutiyou Tall aji na màkk. Ab jihaatkat la woon. Boroom xam-xam la woon. Téeram bi ñuy wax Rima.
Rima, waaw.
Rima, Sëñ Tuubaa seer na ci seer su am solo. Sëñ Tuubaa neen yow mi wut ngërëmal Yàlla tabaaraka wa taala.
Waaw.
Nee na dawal songu Rima.
Ah.
Waaw, nee na boo songee Rima doo ko xëcc, doo ko rëcc mukk.
Ndeysaan.
Waaw, Cheikh Omar Fouti Tall dafa aji woon màkk. Waaye lépp nag mi ngi defi listixaar ak a gëstu ba xam ku suñ borom jox jamono.
Laay.
Moo aji Màkka, ci ajam googu la gisee Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu xamal ko nag ne ko ki war a yeesal mbir yëpp mooy Sëñ Tuubaa, ma ngay fekk feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Bakkata.
Bakkata.
Waaw.
Waaw.
Bakkata fa lay feeñe jamono. Léegi nag ajam googu bi mu jeexee daa ñibbisi. Ci la ñëw Mbàkke Bawol nag. Sëñ Cheikh, xam nga wax ji li tax mu am solo?
Waaw.
Sëñ Moussa Ka daa bind téere bu tudd Dikku Cheikh Omar Fuuti yu Taal Mbàkke Bawol.
Ah, sëñ Moussa Ka taalif na ko.
Téere bu mag. Du téere bu ndaw sax.
Ah.
Dikku Cheikh Omar Fuuti yu Taal Mbàkke Bawol.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka moo ko taalif.
Am nga ko?
Am naa ko.
Kon de dinaa ko am.
Yow mu ci am ko sax, waaye am naa ko ci sama téléphone.
Waaw góor waay.
Mokkal ca lu bari.
Boo noppee yónnee ma ko.
Waaw, léegi Cheikh Omar Fouti Tall moom, bi mu demee aju Màkka googu ba ñibbisi.
Waaw.
Day ñëw Mbàkke Bawol ngir seere si loolu. Sëñ Moussa Ka mi ngi koy wax.
Waaw.
Mi ngi naan looloo taxoon ba Cheikh Omar Fouti yu dikk fa Tuuba ak Mbàkke mooy wàllu yu. Boobee la dem Màkka te dem Madina.
Waaw.
Siyaare xayrul xalqi moo am dina. Moo dem Safa, dem Marwa taag Musdalifa.
Waaw.
Aj na ba umra, dem Minan, dem Xarafa.
Ndeysaan.
Ba mu demee bay bëgg a del si Fuuta di tàggu waa Makka ak Madina xóota, mu tëdd guddi gis Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay gaay di wax ca kaw bi doon illaahi naa bakkataan ca sawab jant, gaa yi fa dëkk seen kër du gent.
Laay.
Fekk Makka ak Madina gentul abada. Ñoo ñële seen kër yi du gent sarmada.
Te.
Kooku le mooy xalifatu rasul, moo xam wusul, moo am wisaal, am doole.
Ndeysaan.
Guddi keroog lag leer bawoo ca Yàlla ba ñëw fa ñoom, ñuy dégg kuy wax loola. Muhammadooy xaatimu lan bi yaay, koo kële mooy xaatimul awliyaay. Nga xam ne mi ngi junj Sëñ Tuubaa.
Waay, Sëñ Moussa Ka mi.
Nga xam ne Cheikh Omar Fouti Tall.
Waaw.
Ci circonstance boobu mu nekk ca Makka. Ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ne ko kii defar mbir mooy Sëñ Tuubaa.
Oh.
Loolu képp moo tax Cheikh Omar Fouti Tall bàyyi ko Makka, jaar fa mu jaar, dil soon ñëw Mbàkke Bawol.
Ci Yàlla.
Keroog ba mu ñëwee Mbàkke Bawol, ñu ngi ko dalal kër ku ñuy wax kër Mañang Kodd.
Waaw.
Falal ko dalal. Waaye keroog bi mu gisee Cheikh Mamadou La ko wax ay seere yuy tax ni kii feeñ jamono ca war a defar diine ci moom lay bàyyi ko.
Anta Sali, waaw.
Dana ko muy jëmm joo xamante ne bu feeñee jamono, dëgg ak fen dana leer nañ.
Waa, xam nga loolu ñàkk ñaan na sëñ bi.
Cheikh Omar Fouti yoo ko seere.
Barke sëñ Tuubaa.
Yemu ci waaye ne ko kii feeñ jamono bu dikkee, góor ak jigéen dana séparé wu. Maanaam mooy Yàlla gi dana fi jóg.
Dana fi jóge.
Muy sëñ Tuubaa. Te xam nga ne sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, engagement bi mu jël, sëñ bi, sëñ Tuubaa li mu liggéey ci lislaam, sëñ bi Sëñ bi damay wax ne gor su gore sax mënatu koo nettali.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Oh.
Sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa li mu liggéey ci lislaam.
Waaw.
Damay wax ne gor su làmboo ngorom mënu koo nettali, waxuma ko goree di.
Allahu akbar. Waay, sëñ Moodu mii.
Mënu koo nettali.
Waaw, wax nga dëgg de.
Cheikh Omar Fouti Tall ba léegi bi mu gisee soxna Jaara même seere sii la ko wax.
Loolu tax sëñ Moussa Ka naan ma wax la lam wax maam Mamar Anta Sali ba mu buur ba daanu xar kanam bay sël sëri. Ki tax ma ñëw Mbàkke Bawol yaay baayam. Ki tax ma ñëw Mbàkke Bawol yaay baayam. Yemu ci, waaye mi ngi koy wax ba ca biir naa ko mooy tax ba ñëpp tàbbi fil jinaani. Mbaa la ko may ñëpp dem niiraani. Même bi mu gisee soxna jaar loolu la ko wax.
Ndeysaan.
Ma wax la lam wax ma maam, déglu ma wax la lam waxoon maam Jaara ba mu ko nuyoo te daf ko doon siyaara. Noonu la ko toppee, di ko toppee, di ko nettali. Yemu ci sax, waaye Maam Mor Anta Sali keroog bi ko Cheikh Omar Fouti waxee loolu. Maam Mor Anta Sali am na lu fa xew ba Maam Mor Anta Sali dal di daw. Waaye ba muy daw sëñ Moussa Ka nettali na ko. Ca ginnaaw kër ga ba Yàlla bu mu daan woon foofu mu daan woon tëdd fa.
Waaw.
Dana ko sax kooku far benn fii lay feeña jamono. Mu ne ko foofu nga tëddoon.
Waaw.
Foofu lay feeña jamono. Am na foofu turandoo ku ñu wax sëñ Omar Ka.
Waaw.
Mu ne nan ma wol sama turandoo bi, sëñ Omar Ka yoroon doonoon sëriñu daaray jàngale. Waaye keroog bi mu ñëwee, sëñ bi Cheikh Omar Fouti ku yéwi la.
Kenn du moom.
Cheikh Omar dane ko bi lay woo yaa ngi doon bindal alliwooy doomi nangam.
Waaw.
Diw nangam doomam nga doon bindal alliwoom.
Waaw.
Mu ne ko waaw, mu ne ko alliwoo ji sax ba nga koy bind far benn am na loo ci yàq. Mu ne ko yaa ngi doon bind ba toll ci maa jaxalallaahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaamin.
Waaw.
Ne ko wala wasilatin googu ak saat la nga dem def ko ak siin. Wala xaamin ak xaa lonk la nga dem def ko ak xayin.
Waaye Cheikh Omar mi bëri baatin.
Te noonu ma ko waxee noonu, noonu la amee.
Allahu akbar.
Te kooku xam nga aw turandoom la, moom lañ ko tudde. Ndax keroog da koo laaj ñu woolu ko mu ñëw. Mu ne ko bin lay woo yaa ngi doon bindal diw nangam. Doomi diw nangam, mu ne ko waaw, mu ne ko même alluwa ji sax bi nga ciy bind am na loo ci yàq.
La ilaha illallah.
Te Cheikh Omar mi ngi fi mu nekk. Ñu woolu ko kële bi mu dikkee mu xibaar ko loolu. Sëñ moo tax kuy weddi cërub Yàlla rek da ngaa manqué.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa.
Xam nga Cheikh Issa nga gis ni ko daa manqué.
Daa manqué, waaw.
Waaw, waaye kuy weddi cërub Yàlla tabaaraka wa taala Daa fekk nga manqué.
kookoo manqué. Waaw waaw.
Waaye boo xoolee ca yemu ci sax, waaye dana ko at mii lay feeñ jamono. Mooy at moom fa ñëw, kon atum saraxa la. At moomu Sëñ Tuubaa feeñ jamono muy 1853. Ci la gën a wér. Mu ne ko at mii lay feeñ jamono. Mu ne ko ren jëla lay judd ci xaama saraxa lëkkum suñuy nopp fa saaka waraxa.
Kon moom sëñ bi nañu yëgle woon dikku Seydina Muhammad.
Sallallahu
alayhi wa sallam.
Waaw.
Ndax nag làbbe ya ñoom yëgle woon nañ ko.
Yëgle woon na ko.
Waaw, kon sëñ Cheikh Omar it noonu la ko yëgle.
Waaw.
Waaw.
Nga xam ne boo gisee sax ña xereñ dëgg dan naan yonent Yàlla Iisaa ma annoncé woon ci téereem ñëw Seydina Muhammad. Boo xoolee aw turam ca xayin la tàmbulee. Waaye jeexe ci yaa. Ba léegi Cheikh Omar Fouti yu mi xibaar ñëw Sëñ Tuubaa. Aw turam xayin la tàmbulee. Ba boo koy topp ba mu jeex Yàlla jeexe.
Ci Yàlla.
Omarul Fuuti yu. Loolu it ba léegi am na xaatim boo xam ne da ko bindoon ca suuf. Xaatimu musallas. Keroog bi muy tàggoog ñoom, dañu wax ne naaju tàngoo tax na rawaanu xaatim bi di yuuxu ba moom fa mu toll mi ngi koy dégg ngir fàtte raaf xaatim bi.
Est-ce que
Ku ñëwoon jox ko addiyee ñetti dërëm, jël benn dërëm ba sol ko, lii lépp sëñ Moussa Ka nett na ko ci téere bi. Téere bu mat a yër la, téere dikku Cheikh Omar Fouti Mbàkke Bawol. Nga xam ne na addiyee jëm ko jox benn dërëm ba mu fa bàyyi, dërëm baa ngi jooy ngir bëgg a ñëw. Mi ngi naa ko addiyee jëm ma jox dërëm, dërëm baa ngay jooy ngir bëgg a ñëw.
Ndeysaan.
Loolu da ngay gis ne mbirum baatin la moo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala mi maye moo koo may.
Ci Yàlla.
Xam nga maa ngi lay wax léegi sëñ Omar Ka mi mu woon. Boobu mi ngi doon bindal seera sa mooy Maam Baara bi mu lay yónni, yaa ngay bindal doomam ba far ko génne. Ngir gag ca àlluwam ja am dug dak. Maa ibra kan néeg dong yëpp yi dégg. Te ba wala wasilatin moo ko gagal ak i wala xaamin te baay baa ko magal. Wala wasilatun nga def ko siin soow bindat wala xaamin xayin gaag daana wow. Xam ne wala wasilatin ak saat la yaxub wala xaamin xanaa xaa lonk la. Lii ma la wax dëgg la am du dëgg, lu ma la wax Yàllaa ko wax deel dégg. Nga xam loolu Cheikh Omar Fouti Tall moo ko wax turandam woowu. Waaye keroog laaj na ko fa ay question. Première question nee na ko ndax kuy julli sañ naa wax bisimilahi rahmaani rahim?
Waaw.
Laaj na ko kuy julli ndax sañ naa wax bisimilahi rahmaani rahim. Cheikh Omar Fouti Tall ne ko déedéet, bu dee julli farata, julli naafila la ko wax. Na fekk mu laaj ko ndax ku julli farata te bëgg buur jéggal ko may ko rahmata, sañ na ne bismillahi rahmaani rahim tufal ca faatihatu seexu di ko yéem. Cheikh Omar Fouti dal koy tontu fasaasi ngir kuy laaj bëggul kuy gàntu. Ne ko jullik farata dee fu ko ca wax, waaye jullik naafila nag def na ko ca wax.
Kon nii murid yi jullee, nga xam bu ñuy julli faatiha bi du ñu wax bismillahi rahmaani rahim. Loolu Cheikh Omar digle woon na ko.
Question baa ngi noonu.
Waaw. Ndax nag gis naa ne
bu fekkee ku tënku ci ngirum Malik moom, waxuma sax comme tontu Cheikh Omar Fouti loolu.
Waaw.
Waaye ku tënku ci ngirum Malik. Waxuma ngirum yeneen ya de.
Waaw.
Ngirum Malik ku ca tënk, booy julli sib nañ nga wax bismillahi rahmaani rahim.
Waaw.
Même téere fiq yi ñu baaxoo jàng, ñun ñëpp di ko jàng.
Waaw.
Doo gis benn téere boo xamante ne Waaw.
da ngay commencé bismillah. Ci julli farata.
Ah, waaye nag damaa gis mbokk yu bari yoo xam ni Xam naa kon ñooñu war nañ koo leeral ci ñoom.
Waaw, xam nga déet, xam nga loolu da nga gis ay jànkat di ko def.
Waaw.
Ay borom xam-xam di ko def.
Waaw.
Waaye ñoom la tax ñu koy def ñoo xam fu ñu ko teg.
Ah, ndeysaan.
Waaye buñ dellusee ci luñ bokk moom téere fiqh yi moom, doo dem ci benn téere boo xamante ne.
Sëñ Tuubaa bi mu mësee julli te wax bismillahi rahmaani rahim ci jullik farata, sëñ Mut Jee moo ko laaj. Sëñ Tuubaa daal di wax ni man mii ngeen di gis, dama am ay samay jagley bopp yoo xam ni Yàllaa ma ko may. Waaye yéen même bu ngeen ma gisee lu ma def lu wuuteeg Malik, yéen moom na ngeen xam ni dénk naa leen rek ngeen yem ci Malik.
Ndeysaan.
Ndax moom kat lu laab la, lu leer la. Loolu mooy ndigal li.
Xam nga loolu sax Sëñ Tuubaa njëkk muy dem ci tukkib géej gi, bu daan julli kem nii ñuy jullee, bu daan julli daawul tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulillahi rabbil aalamiin daan tàmbalee.
Waaw.
Waaye léegi nag ginnaaw bi mu demee ci tukkib géej gi kem nii ko sëñ Làmp nettalee, bi mu dikkee nag buy julli day tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, sëñ Mut Jeey mii mu wax mu laaj ko ko.
Waaw.
Ne ko waaw, taalibe sax dañ ko ci naroon toppandoo. Waaw, muy leen bu leen ma ci fekk si. Ndax dama am ci ngëneel yoo xamante ne amu leen ko, dama am ci jago yoo xamante ni sañ naa ko def ci yéen, sañu leen ko def. Mooy lettre boobu, amma masalatul basmalati fa amartukum jamihan bil mashabil maliki yi.
Ndeysaan.
Fa in raaytumuni af'alu shay'an walam amurukum bihi walam tarawhu fi kutubil maliki al fiqhiya faqtasiru anhu bil maliki fa inna li xasaisun la amurukum bi an taqtadu biha alaykum bil maliki fa innaha mutaharatu munawara. Loolu mi ngi ci nettali ne ma waaw mañ moomu sëñ Ablaat bi. Nga xool sëñ Cheikh yi mu ci, waaye sëñ Tuubaa boroom tarixa yi mu fekkoon.
Waaw.
Xam nga bi ñu commencé waxoon naa ne sëñ Tuubaa daa yoroon seen wérd.
Waaw.
Sëñ Tuubaa yoroon na wérdu boroom tarixa yi mu fekkoon. Waaye diir bu gàtt suñu borom tabaaraka wa taala jox ko wérdu boppam.
Waaw.
Ba léegi bokk na ci ñi seere ci sëñ Tuubaa ku ñuy wax Xaadi Mamar Kan.
Waaw.
Xaadi Mamar Kan ma nga dëkk ca dëkk bu ñuy wax Dingaraay.
Dingaraay, waaw.
Dingaraay ca boori Saalum. Xaadi Mamar Kan boroom xam-xam la woon. Ànd naag Cheikh Omar Fuuti Taal di ko jihaatal, di ko xeexal. Xaadi Mamar Kan bi mu bind xës di ko jëmee ci sëñ Tuubaa, boobu sëñ Tuubaa 17 at, 18 la am. Waaye nag li sëñ Tuubaa at yi tuuti tuuti ci saahir, bi Xaadi Mamar Kan bind xës jox ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da ko tontu ca saase. Sëñ Moussa Ka nee na: déglu ma wax la xar baaxi sëriñ Mamar Kan, moo njëkk a way Seex Bàmba ngën jë askan. Kon dangay gis ni moo njëkk a bindu xës di jëmee sëñ Tuubaa. Ma wax la xar baaxi sëriñ Mamar Kan, moo njëkk a way Seex Bàmba ngën ji askan. Xaalim la woon, jàng na téere lasaraar ak fiq ak naxwu, kile doon jàmbaar.
Ndeysaan.
Moom Xaadi Mamar Kan xareel na maam Cheikh Omar Fuuti yu ca Bantanding ak Fuuta, mooy waliyu. Moo dàq jàng mag ña woon ca Baawoon, Jolof, Bawol, Saalum ba dem Tiwaawoon. Moo njëkk a way Bàmba ba wax koy xar baax ci digg ma xarnu bi bàyyim ni taraax.
Ndeysaan.
Moo ko ne xarnu yële yaa yor rooya, yaa leen di wom, yaa yor nos ya, yaa leen di wommat yóbbu, yaay nos rooya. Xam nga kem li ñuy wax ni li Sëñ Tuubaa bindal boppam ni suñu borom tabaaraka wa taala jox na ma nos kak mbindee fi. Xaadi Momar Kan mi ba nga ko wax Sëñ Tuubaa boobu Sëñ Tuubaa 17 at la am.
Ndeysaan.
Xaadi Momar Kan moo ne ko mboolem nos koy mbindee fi suñu borom teg na ko ci sa loxo. Moo ne ko xarnu yéele yaa yor rooya, yaa leen di wommat yóbbu, yaay nos rooya. Ca Xaadi Momar Kan moomu du taalibe bu jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Loolu ba léegi dama lay wax ni ñun li ñuy wax ñu bëgg nu koo critiquer.
Waaw.
Mag ñi xam Yàlla tabaaraka wa taala ban ko séeréele Sëñ Tuubaa dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Te bi mu koy wax Sëñ Tuubaa nee nañu boo 17 at la amagul Seex Bàmba moo doy waar. Booba Sëñ Tuubaa 17 at la am, Xaadi Momar Kan ne ko royu mbindeef yëpp mi ngi ci sa loxo.
Waaye Xaadi Momar Kan mi moom.
Te bi mu koy wax nag ci arab la ko bind. Ci arab la bind bayit yi. Sëñ Tuubaa tontu ko ci arab.
Ndeysaan.
Waaye yëmu ci, waaye même biir bay tamit riis na riis goo xamante ni dañ ciy gis ni mu delloowaate ci Maam Mor Anta Sali. Wax ni ki may wax de mooy doomi Maam Mor Anta Sali ja nga xamante ne ku ko ëpp xam-xam daaguwul ci réew mi. Moom Maam Mor Anta Sali. Waaye Sëñ Tuubaa tontu ko même bayit yam wax. Sëñ Tuubaa bi mu koy tontu wax wal mi xarrat xarrat li Yàlla xay na niltul yow mi maqsuuda ithaara mansiluna il fiim ni Daawuda.
Ndeysaan.
Wa huwa alxamimu alladi min wuddi ru'yati xat kuntu laa sakka mun su dëhri majhula. Sëñ Tuubaa bi mu koy tontu 17 at yooyu la am. Xaadi Momar Kan bind ko xës dëgg, Sëñ Tuubaa tontu ko ko.
Ndeysaan.
Ba léegi kooku ci magi réew mi la bokk. Ci lu gàtt bokk na ci magi réew mi ku ñuy wax Baay Xaadi ma Jaxate Kala. Moom réew mi leen ko seeral dafa bari. Xam-xam baag mën a àtte ga ak xikma ga ba bari na xikma yu ne wax yoo xam ne danaa wolof njaay wala nanga, waaye boo delloo ci Baay Xaadi xam ne waxi Baay Xaadi la. Sëñ Cheikh Baay Xaadi ci mën a àtte ba maa ñëw ci loolu.
Waaw.
Dafa am mbooloo moo xamante ne doo daje.
Waaw.
Am ko rey nit ci mbooloo mi.
Waaw.
Ñu ne waaw, ku rey nit ki kenn xamu ko ndax mbooloo la.
Ñuy attewu di attewu, waaye fu ñu dem rek kenn mënu caa atte. Ñu ne nan dem ci Baay Xaadima Jaxate Kala. Nga gis atteem bu yéeme bii ca jege, ca jege, ca jege ci mënoon koo nettali. Waaye nag xikma dafa làqatu, ku suñu borom tàggat sab xol nga mën caa jot. Baay Xaadima Jaxate Kala bi ñu dikkee ne ko mbooloo mi danoo rey nit. Léegi ca xamuñu ko ko rey.
Waaw.
Baay Xaadim ni yéen daal sëñ bi lii neex naa atte. Ñu ne ko acca at ñun de solution lañ bëgg.
Waaw.
Mu ne ndax xamu leen ko ko rey? Ñu ne ko déedéet. Muy da ngeen boole ñëpp rey. Ka ko reyoon ni fu xëcc ci mbooloo mi ne man maa ko rey. Waaye dal di joxe masala moo xamante ne mi ngi ci Laxdari yi.
Waaw.
Ca ña doon àtte ñëpp jàng na masala, dañuy leen ab yére boo ko yoree.
Waaw.
Sobe taq fii nii, gis nga fii, fii ma laal taq sobe, nooy def?
Raxas ko.
Raxas ko.
Waaw, fooy raxas?
Fi taq.
Waaw. Dal di ni léegi bu fekkee dan laa xëpp sobe, nga xam ne xamoo fu sobe si tàmbalee ak fa mu yem ci yére bi, nooy def?
Raxas leen.
Boole mbubb mépp raxas.
Baay Xaadim ni bu fekkee xamu leen ki rey nit, boole leen ñëpp rey rek. Waaye ji ni bu xëy ni man maa ko rey. Boobu sax dafa dellu ci Laxdari, isaa taxayanati najaasatu xusila mahalluha, fa inil tabasat xusila athabu kulluhu. Loolu Laxdari jàngale mooy bu fekkee yére bi daa am sobe.
Waaw.
Raxasal fa sobe sa taq, bu fekkee xamoo ko raxasal yére bépp. Baay Xaadim ko mën a àtte la. Waaye Baay Xaadim nag topp na Sëñ Tuubaa di ko jam ay bayit ngir nattu xam-xamu Sëñ Tuubaa. Ci lii may wax fekk na Maam Mor Anta Sali mi ngi fi. Saa bu lay nettali ba la Maam Mor Anta Sali mi ngi fi, boobu Sëñ Tuubaa naa xam ne ay atam soreegul. Sëñ Tuubaa loolu lay nettali ba ne boobu baayam mi ngi fi, xamal ne soreegul. Ndax baayam bi mu fiy jóge Sëñ Tuubaa 30 atam weer moo ko manqué. Ndax li tax weer manqué ko, booba Maam Mor Anta Sali kañ la fi jóge?
Ama sasin.
Waaw, xama sasin la fa Maam Mor Anta Sali jóge. Ci weeru Tamxarit. Nga xam ne boobu day dugg weeru Tamxarit rek Maam Mor Anta Sali bàyyi ko fi. Maam Mor Anta Sali bisu talaata la fi bàyyi ko. Wenn Wala boog 29 Muharram sax.
Mooy nga xam ne ama assasine. Waaw.
La fi bàyyi ko.
Nga xam ne assasine bi dafa tàmbali rek moo fa.
Waaw, Sëñ Tuubaa am 30 at. Maam Mor Anta Sali bi mu fi bàyyi ko, Sëñ Tuubaa boobu 30 at képp la am. Baa xam nga ne Sëñ Seex, Ki ñuy tudde mujaddid, ki war a yeesal.
Mbàkke. Waaw.
Looy atam gàtt gàtt na am 30 at. Ca it booba it bokk na ci.
Kon moom bokkut ak yonent nga xam ne 40 at la ñu wax ni. Moom ci la nubuwa bi feeñ.
Bu fekkee mujaddid.
Waaw.
Lu gàtt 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 na am 30 at jëm kaw. Nga xam duñ ko nomee ci lu mu toll 30 at.
Waaw.
Mujaddid bi.
Déedéet.
Ca it na doon koo xamante ni jamono bi mu war a yeesal, na fekk muy dund, maanaam yow mii di yeesal.
Waaw.
Sa biiru nguur, exemple. Na fekk man mi war a yeesal may dund.
Maam xam nga mujaddid yow mënoo nekk suñu mujaddid yow tey jii te yow nekkoo fi.
Waaw.
Waaw.
Na fekk muy dund, maanaam bi 100 at bi commencé. Na ko fekk loolu wa boo delloo ci wasartu fi salika an tamdil mi a wa huwa ala hayatihi baynal fi a yusaaru bil hilmi ila maqaamihi wa yansuru sunnata fi kalaamihi. Gis nga condition yi tax nit ki mën a doon mujaddid. Sëñ bi ak naqare natt.
Wallaahi.
Yusaaru bil hilmi day siiw ci xam-xam.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ci nekku Maam Mor Anta Sali la adduna bépp di joobe xam-xamu Maam Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Naa Maam Mor Anta Sali am na doom joo xamante li ko Yàlla gàll ci xam-xam. Foolam ana sayxa intasara amruhu wa tabaxal afaaxu fi awali nusuihi fi hayaati walidihi wa huwa doonal bulooxi. Wa yunaahisu wa tasamahat nas min kulli nahiyatin. Anna sayxa Muhammad Ibnu Habiballah lahu waladun faaxa fil hilmi wa diini. Loolu bi Maam Mor Anta Sali nekk la adduna bépp di joobe xam-xam Maam Mor Anta Sali, Sëñ Tuubaa loolu mi ngi ci An-Nafsatul Mubaaraka. Yusaaru bil hilmi ila maqaamihi. Mujaddid bi day siiw ci xam-xam. Waaye nag maqaamam day kawe. Wa yansuru sunnata fii kalaamihi. Day doon kuy tasaare sunna ci ay bindam Sëñ Tuubaa lu mu wax ujaddidu sunnata
làmmiñam, ay yëpp. Waxam.
wal furuha.
Hiina kaada tumituha du jot hawan an kaada wala ujaddidu sun sarihatal
mutahara insaa wal xaqiqa.
Wal xaqiqatul munawwara. Sëñ Tuubaa nag ci dundug baayam lu lépp daje ci moom. Moo tax Baay Xaadima Jaxate Kala yi muy tudd, daana jëm Sëñ Tuubaa ay bayit yoo xamante ni sëñ bi, même boroom xam-xam bu àggoon téléphone boo ko joxee pour mu tontu ko day jafe.
Ndeysaan. Moo ko bindaloon uqa ba.
Moo bind baatub xuqa rek jox ko.
Waaw, waaw.
Ndax yaay na, yaay na.
Ndax yaay na, waaw.
Yaay na.
Waaw.
Wala du ndax sax, ndax amul istifham.
Waaw.
Yaay na.
Yaay na rek.
Loolu dong la ko bindal. Mu ñëw Sëñ Tuubaa xam ne yella na ñu jooy boroom xam-xam yi.
Ma nga noonu.
Yella na ñu jooy wàllu yi.
Waaw, waaw.
Waaye yella na ñu xeeñtu seeni jéego. Maanaam wan gannaaw lal yaag, wan gannaaw ñoom Salmaak, ñoom Laylaak, ñoom ñëpp ñoo wan leen gannaaw ci dëgmal Yàlla.
Ci Yàlla.
Baay Xaadima Jaxate Kala ma, sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Daje nag Sëñ Tuubaa ca Ndar. Nii la def. Sëñ Tuubaa da koo romb, Baay Xaadim jàpp ci lafu mbubum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko bàyyi ma, mooy ba ma tabu ma yàggal.
Waaw.
Ba ma tabu ma yàggal.
Waaw.
Yéemi Baay Xaadim laa lay wax.
Waaw.
Waaye bi mu ne ko ba ma tabu ma yàggal, Baay Xaadim ba ma tabu ma, ba ma tabu ma googu la bindu xës de moom.
Ah.
Ba ma tabu ma.
Waaw.
La Baay Xaadim bindu xës da ñëw jox ko Sëñ Tuubaa. Waaye bi mu ko joxee Sëñ Tuubaa, même Sëñ Tuubaa noonu la ko tontoo.
Laa ilaaha illallaah.
Baay Xaadim bi ko Sëñ Tuubaa ne ba ma tabu ma, daa bind ni, ma nga bind xës daam ga Li man xamat ba'da shaybin habratun wa buma araaxaha kilmata suhda bama tebuma bama tebuma yàggal. Est-ce que la mat ni bi tay nil kilmatay ni bila xaslin wa maslin ba daali annaha banama. Maali araane waaye nag day def xësal yu xorom ci xës maali araane in lamastu xaaniyatan xasara sababi taqabal aw taqul yóbbu ma. Gis nga wax jooju ma ko mooy nee na maali araane in lamastu xaaniyatan xasara sababi, nee na bi may doon waxambaane.
Waaw.
Nee na tout tànk bu jigéen bu ma gis boo la tegee loxo nga ne ma yaay bañ. Maali araane in lamastu xaaniyatan xasara sababi taxabal aw taqul yóbbu ma. Waaye léegi nag bi ma demee ba bijjaaw, gone gu ma laal mu ne yow sama baay sori ma. Wal yow ma in laamasat xawadan yedi lahiban ta afaqat suma naadat yaa abi sori ma, yow sama baay sori ma. Waaye nag noonu lay toppoo xës gi ba daaneel delloo Sëñ Tuubaa xës gi, Sëñ Tuubaa tontu ko. Nga xam ne moom daa bind loolu jox ko Sëñ Tuubaa ca nag ina la raddil kitaabi xaqan ka raddi salaami. Sëñ Cheikh, ki la fekk nga toog mu la asalaamaaleykum, farata la yow nga ne ko waaleykum salaam.
Waaw, dëgg la de.
Ki bind jox la day warugar nga bind delloo ko. Sëñ Tuubaa nag dal di bind delloo ko même ni Baay Xaadi bind la Sëñ Tuubaa bind. Te yii ma lay wax yépp ba fekk na Sëñ Tuubaa tout tànk la ci zahir.
Waaw.
Sëñ Tuubaa tontu Baay Xaadi yi, xam nga xës na Baay Xaadi ga.
Waaw.
Li man xamat banda sebin xabratan wobbuma araaxaa kilmata suudaa ba ma tabuma.
Waaw. Waaw.
Sëñ Tuubaa tontu ko yaa xabratan sabaha xawli ba ma wobbuma xalan kafaftu bi xawli anna ni meruma.
Meruma.
Mooy bi nga jàppee sama bu jàppee Waaw.
Waaw, meruma, waaw.
Taklimuna bihima lam yakku yamnahuna bu hay doo min uy saalin laa taqul tënama.
Ah, ndeysaan, nga xam day boole arab ak olof.
Waaw.
Waaw.
Wax ni law kuntu tansibu anni fii soo kasibin fallaahu yahlamu haqqan annani fenuma.
Oh.
Li ma la wax mooy dëgg ci man, bu fekkee da ngaa njort ne waxuma dëgg, Yàlla xam ne li ma wax mooy dëgg.
Oh.
Law kuntu tansibu anni fii soo kasibin fallaahu yahlamu haqqan annani fenuma.
Waaw.
Yàlla xam ne ca dëgg-dëgg.
Waaw, ni li ma wax mooy dëgg.
Ni ma wax dëgg.
Ndeysaan, mi ngi may fàttali am na benn naar bu ñëwoon, dégg naa ci sëñ Fallou ak ñoom sëñ Modou Moussa ak ñenn.
Waaw.
Daal di indi benn bayit, daal ni xel fii ko moom maa jidul nat bul yemun naa lee min mbubb min baxa aw bi turki aw bi tubay.
Tubay.
Xam naa loolu moom na nga fexe ba gëstul ma xasida ga.
Waaw, xës dëgg ko am naa ko.
Am nga ko.
Ndax boobu mi nga doon sàkku ci moom turki ak tubay, am naa ko.
Waaw.
Waaye doo laal dara nag.
Waaw, di wuy ma.
Xanaa ñu dem seeras.
Waaw, dana dem seeras.
Waaw, bu demee seeras.
Te dinaa fexe nga yëylu tam.
Ah kay.
Waaw, bu ko defee di suba ne ko léegi bàyyi moo biliñ bi. Waaw, dina am ñaa deuxième partie de.
Waaw.
Kii.
Ndax xam nga dama yi nga bëgg laa xam.
Man Saliou.
Yow yi nga bëgg yëpp xam naa ko.
Saliou moo ma tooñ.
Naa ubbi ligne bi bu ko defee, dama laa xam de, jëlal kii.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Lamp.
Waa kay, sëñ Mohamed Loum.
Ñu ngi lay ziar de.
Ñu lay delloo ziar bu baax.
Xamal naa la ñaar de.
Ah.
Yow xaw ma lu wante xew waaye del ñëw.
Muy ñëw.
Ab lamp moom daa war di leeral chaque jour.
Ndax fii day lëndëm, fii kat seex bi nekk ci day lëndëm.
Waaw, del ñëw yow ak lu mën a xew, même bu dee sa bis ak bu dul sa bis ak yëpp del ñëw.
Est-ce que
Sëñ Lamp mooy borom émission yi.
Waaw, mu ngi noonu nag, del ñëw de. Waaye sëñ Modou, yow kenn du yow.
Ëpp naa.
Yow li ma la wax mooy bu fi di gëj.
Sëñ Modou mën na Ah, mën na fi gëj de.
Day ne ci tunnel yi rek.
Man
Da nga fiy ñëw mosal yi ñu neex a neex a neex, après toogaat semaine wala ñaari.
Seex moo ma naawtaloon, seex moo ma naawtaloon.
Bul ko di nangu nag del
Damay naawtal moom ci béjjinu xar la may def, sul ma fuy tooy.
Xam nga li ngeen waxtaanee nii, li tax mu neex. Wax ji daa neex a neex a neex, mais li tax mu gën a neex mooy yéen entre yéen seen biir noonu ngeen mel.
Ndeysaan.
Parce que ay borom yi xam-xam lu si ëpp fu ñu dajee ku nekk day jéem a wane xam-xamam.
Ndeysaan.
Mais yéen ku si xam ne nii moom moo war a def émission tey, bu ñëwee moroomam ma jege si rek mu bàyyee ko lépp. Toog di ko déglu.
Ndeysaan.
Loolu dañ koy remarqué, waxuñ ko ngir lu leen neex, mais dañ koy remarqué ndax bis alxames bu jotee kenn si yéen, Baye Matar Ngom ak wala Baye Abdoulaye, ku ñëw sëñ Cheikh Assirou day jël lépp bàyyee la ko. Wala benn altine benn sëñ Abdoulaye ñëw war a def émission, Baye Matar ñëw wala Baye Lamp mu jël lépp bàyyee la ko. Yéen loolu dañ koo seetlu seen diggante.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag loolu dafa am solo, moo tax li ngeen waxtaane nii ñooñu noonu mag ñi seen diggante ni mu meloon, yéen xaw ma ñen ñoo ko toppul de, waaye yéen moom entre yéen moom seen diggante.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Di leen ñaanal bu wér a wér a wér. Li ma doon wax sànq rek, suñu yaay faat, xaw ma suñu yaay faat, loolu laa leen wax. Li ngeen di def nii dañoo amal njëriñ ñun, parce que ñun da tooguñu nii di leen déglu parce que au rajo Tuubaa rek, mais li ngeen di wax ci boppam, même bu doon rajo boo xam ne nii dëkkul Sénégal sax, te ngeen fay toog di fa wax lii nii, dañ leen di topp, ndax li ngeen di wax moo ñu amal njëriñ ñun. Saa bu ñu xëyee suba ba ngoon 6 heures ba Une heure wala 2 heures ba keroog ñuy dallu, li koy yëpp lu ñuy jëriñ lay doon.
Ndeysaan.
Te loolu mooy njëriñu rajo. Ginnaaw nag bi ñu leen ñaanalee yéen ñëpp ku si nekk si yéen. Sëñ Cheikh Seck.
Mbacke. Mbacke.
Baye Abdoulaye ak Baye Mbacke yu ñoom ñëpp rek, képp kuy liggéey ñu ngi lay ñaanal nga làq ngërëma sëñ Waaw, sëñ Cheikh nag, yow léeg-léeg da nga war a jël émission bi jox xool benn Modou wala Baye Lamp mu diriger, yow nga toog ñu lay laaj.
Amiin, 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 ndeysaan.
Ngay wax da ngay làqatu waaye borom xam-xam.
Su Wuy ma, su boobaa nga xam de, su boobaa day dana yàq émission.
Sëñ Mohamed.
Démb bett nga ma nag, yow sa mag ji jàng xanaa démb mos laa gis ngay ay bàyyi la fi jël ñeneen.
Sëñ ma Sëñ Mohamed.
Waaw.
Boobu Yàlla na fekk mu tukki dem Gàmbi moom.
Non, Borom xam-xam la.
Tukki doo ñaan.
Moom Yàlla naa tukki dem Gàmbi.
Démb tamit aw na lu neex, man kay magam ji jàng bàyyi ko fi rek, man loolu laa xam.
Waaye xam nga démb, xam nga Seex, sëñ Seex, ndagam fan yi dama fi nekkutoon.
Waaw.
Moo tax mu loolu gone naan ficceeku démb, fan yi dama fi nekkutoon, waaye tey ñëwaat naa moo tax.
Mu ngi noonu nag.
Moom
démb de aw na lu neex. Démb de man dama ne ci
Damay jéem rek.
Moo ma naaw, moo ma naawtaloon de, moom moo ma naawtaloon, moo taxoon fan yi nekkoon ma.
Amiin, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Loum, jërëjëf. Ma nga noonu sëñ Mouhamed Loum, ñoo ngi koy siyaar bu baax, mel ne am na ko tàbbiwaat sëñ Lamp.
Waa kay, asalaamaaleykum.
Sëñ Lamp.
Waa kay, Baye Baara.
Samb.
Est-ce que Fall, ñu ngi lay siyaare.
Na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Sëñ Cheikh.
Mbacke, Baye Baara.
Mohamed Loum de, loolu muy wax foofu ne bu ñu ko defoon.
Ah.
Bilaay dana xam ne sëñ Abdou Karim am na lu mu def ci yow.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Loolu de moom, Baye Baara.
Ah, du ñu wax ak yow de, sëñ Abdou Karim la ñuy waxal de. Barke sëñ Tuubaa.
Baye Bara, Baye Bara, est-ce que boobu du fekk ma tukki Gàmbi?
Ah waaye boo demee Gàmbi da ngay ñëw nag rek.
Ah déet, damay toog kay moom kay.
Day ñëw rek.
Damay toog rek.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Cheikh Sey.
Ah, sëñ Cheikh Sey, daa mel ni sëñ Modou fi ne tey.
Sëñ Modou, sëñ Modou.
Sëñ Modou Guèye.
Moom boo demee da ngay ñëw kat, Cheikh Seck mënu fee ñàkk de.
Ma xam nga moo xanaa moo tax mu naawtal ma man.
Ah déet waaye naawtal fan bu.
Man kay ku mën a toog naawtal ba nga dimbale ma ci moom.
Yow kay kenn du la naawtal yow moom, yow it wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amiin, ndeysaan Fall.
Yàlla na Yàlla taxawu leen.
Amiin, amiin.
Yàlla ngeen am ngërëmal sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Amiin, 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 Amiin tur sëñ Tuubaa.
amiin Fall.
Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bara.
Sant nañ bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf Fall. Ma nga noonu Baye Bara Fall Touba Parcelle, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Mu mel ne am na ko ci toftalu, jël ko sëñ moom.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, man Lamp.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Di la ziar bu wér.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Di am jàmm bu baax te di leen ko ñaanal.
Est-ce que Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Kontaan naa ci yéen trop de.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Man de du ma def lu di leen ñaanal, Yàlla na ngeen am yoolu saxaaba rek.
Amiin tur Sëñ Tuubaa, allahumma amiin tur Sëñ Tuubaa.
Dëgg, maa ngi naan instant yi ligne bi dañ ko waroon a tëj sax, waxtaan wi neex na neex boo xam ne bëgguma ngeen arrêté. Bilaay.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Bëgguma ngeen arrêté de.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñaanal la Yàlla, Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay.
Amiin tur Sëñ Tuubaa, amiin tur Sëñ Tuubaa.
Yàlla na ngeen am fay sëñ bi.
Amiin tur Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ma nga noonu 33 864 77 02, mu mel ne am na ko tàbbiwaat, jël leen ko.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Xam naa dana woote waat incha allah, 33 864 77 02. Sëñ bi, wàññi rajo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziare.
Est-ce que ñu ngi lay delloo ziar.
Di wax ni sëñ Modou namoon nañ la de.
Ñëw naa tey, dan maa naawtaloon waaye ñëw naa man koy ku ma woomee dan maa naawtaloon.
Yow di fi gëj de.
Ah ndeysaan, jërëjëf la.
Wallahi waxtaan wi neex na lool, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Cheikh Seck, maa ngi lay ziar lu bari.
Maa ngi delloo ziar sama waa ji.
Di ziare maam Lamp.
Est-ce que jërëjëf.
Wallahi kontaan nañ ci waxtaan wi, waxtaan wi neex na ba jéggi dayo.
Est-ce que alhamdulilah.
Man bu ma sañoon sax Yàlla xam ne du ngeen arrêté, da ngeen koy continuer rek.
Ay gore.
Mais affaire yi moom na ñëwaat suba moom ci kàttanu Yàlla, billahi indi leen ko suba, lii neex na lool.
Incha allah, incha allah.
Bi ngeen wax ba tudd ci addiya, sama xel daa dem ci dërëmu Cheikh Mandongo Cissé bu.
Waaw ndeysaan.
Waaw.
Nga xam ne mbay nawet bu nawet bi wàcc amul ci mbay ma lu dul benn dërëm mu gàddu ko yóbbu gànnaar.
Dëgg la wallahi.
Di ko joxe addiya Sëñ Tuubaa.
Amul ca lu benn dërëm ca mbay ma moo xam ne Yàllaa ko dogal ca at ma.
Turandoo maam Lamp moom yónnee ab junni moom it addiya.
Wallaahi Sey Ibra Fall.
Suñu demee ci Sëñ Tuubaa lu mu wax, junni maam Cheikh Ibrahima Fall bi dërëmu Cheikh Mandongo Cissé bi lay seere. Man Sëñ Tuubaa lu ma waay jox mu fol, lu ma waay jox mu fol ko ay junni.
Yónnee woon ko ko jox sëñ Assane Thiam.
Xam nga ne loolu neex na de.
Wallaahi.
Wallaahi Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Yéeme na.
Buñ koy tëkkalee ci àdduna rek dañ lay nax.
Waaw dëgg la, Sëñ Tuubaa de moom, Sëñ Tuubaa de moom.
Buñ koy tëkkalee rek dañ lay nax. Jege woo ko sax luy ñuul ci we.
Na gaa yi gëm Sëñ Tuubaa te wóolu ko, jàpp ko, yaakaar ko, te xam ne moom rek moo ñu mën a gindi. Barki Alxuraan.
Buñ ko defee dallu de.
Ndeysaan.
Billaahi wal kitaabi.
Buñ ko defee noppal.
Man bu may wax fi ne dama ñàkk tooy xep.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Cay.
Non, yi neex na, billaahi wallaahi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf. Amiin barke.
Sëñ Tuubaa aw
Ñun da ngeen ñoo teg ci yoonu siraatal mustaqim fi ne.
Sëñ Tuubaa aw xaay cëpp la, xaay cëpp.
Man rek man du ma nekk.
Ay ndeysaan.
Billaahi, Yàlla xam na ko.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, Yàlla na ngeen am ngërëmal.
Amiin.
Amiin barke Tuubaa, ndeysaan Mbàkke.
Sëñ Cheikh. Démb laa invité waa kër sëñ Tafsir bu Wusi lay.
Waaw.
Waaye kàddu gu ma neex na sëñ Tafsir bu Wusi ne Sëñ Tuubaa aw xaay cëpp la.
Aw xaay cëpp. Xaay cëpp da xaa nga leeral na ko boo noppee jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, yokkal kàddu gi nga baal ñu.
Ziar bu baax a baax a baax.
Est-ce que ñu ngi delloo ziar baax?
Suñu lamp ba Bisra.
Est-ce que ku wax loolu?
Ndongo lu Baye Cheikh Diaw bu ñu Colobane bu ñu Tëngéej.
Kay Colobane Guy Murit, ñu ngi lay ziar baax.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Ziar sëñ Cheikh.
Jërëjëf Baye Cheikh Diaw.
Ndeysaan.
Ziar sëñ Modou.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey neex na lool, bilaa wallahi.
Ay
Ndeysaan.
Bilaa wallahi, neex na trop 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 trop.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Te sëñ lamp daa am fu mu laal sax foo xam ni. Dañoo bëgg naa ngeen àgg ngeen ñu ko àggaleel.
Ndeysaan.
Mooy fi ñu waxee téeméer bi.
Wallaahi, wallaahi.
Moom suñ ci wax na fi lu bëree bëri lu neex sax.
Billaahi. Ndeysaan.
Waaw, dëgg la.
Bilaa wallaahi. Ñu naan kër day am gétt.
Oh, dëgg la.
Baa ngunu. Ñu ne bu la gan bettee guddi nga dem ci ngunu bi.
Wallaahi.
Dëgg la.
Bu la gan bettee bëccëg nga dem ca gétt gi.
Wallaahi.
Waaye bul tax sax ganase ma.
Ah.
Sama kër ay ngunu moo tax kër gi day tilim.
Suñ naan tim boo naanee benn kaasu attaaya. Xam nga indoo yëpp buñu jaam woon Yàlla.
Ay gor.
Tiyaabu ji toll noonu.
Wallaahi.
Waaw, naa ne kaasu café.
Mu ne boo naanee kaasu café. Xam nga tubaab yëpp tiyaabu joo xam ne buñu jaam woon Yàlla.
Jaamoon Yàlla.
Waaye sëñ laam indil ñu loolu.
Ndeysaan.
Bëgg naa ngeen defal ñu waxtaan boobu neex na trop.
Ndeysaan. No waxtaan ni sëñ Modou dana ci ñëwaat incha allah.
Sama boo xam ne ku ci doon waxtaan. Xam naa man Baye Boussra laa ko teg.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg am sama du ma ko dama ko doon digg suba ngoon.
Ndeysaan.
Téere bi doon naa ko liir waaye miinu ma ko bu baax.
Ndeysaan.
Waaye doon naa ko liir nag, am na lu ma ci jot a xam.
Ndeysaan.
Waaye indil ko mbokk taalibe benn suur rek.
Incha allah.
Waaw, neex na lool, siyaar leen bu baax na.
Waaw, jërëjëf waaye ndeysaan.
Yàlla na Yàlla suñu Tuubaa taxaw fay.
Amin, amin.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaye yéen a ngi def ci xol yi loo xam ne barke borom Tuubaa.
Ndeysaan.
Xol borom sax bu yàgg xol day set.
Ndeysaan.
Wallaahi asi.
Waaw, jërëjëf waay aw.
Sant nañ bu baax a baax a baax.
Macha allah. 33 864 77 02. Murit yi dañoo baax ndeysaan.
Baax lool.
Baax.
Ay ci jël leen kii.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Rafetlu waxtaan bu baax baax.
Est-ce que kooku.
Dongo mi ñuy wax Moustapha jotaalu Serigne Fallou Serigne Mor Fati Xari.
Est-ce que sëñ Moustapha Dia.
Ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar xanaa sëñ Maxtaar.
Waaw, si waxtaan waaw.
Est-ce que.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Rafetlu waxtaan wi. Waaw, boobu léegi ñu ngi koy teewlu waaye waxtaan wi wax dëgg Yàlla tubarkàlla.
Alhamdulilah.
Tege na ci lislaam, tege na ci xam-xam. Yàlla Yàlla gën leen a doole taxaw, gën leen a kattanal.
Amiin.
Ak Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Waxtaan wi nag réew mi war nañ ci jàngataat bu baax. Ndax mag ñi moom, ni ngeen ko waxee rek. Ku leen bëgg a weddi rek, da ngay daal di manqué daal. Da ngay man daal dama lay teg ku manqué moom.
Waaw, wallaay wax nga dëgg.
Wax dëgg Yàlla moom du ma ko rusaale kenn, du ma ko àndaale kenn. Mag ñi moom képp ku leen di dingat rek, man jàpp naa ne yaay ku manqué, ku manqué nga ma, ku manqué nga moom.
Wallaay dëgg la.
Ndax fi ñu taxaw ci lislaam ak ni ñu dundee lislaam, kenn defu ko fi. Te ginnaaw ñoom, ginnaaw ñoo dox suñu digg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, war nañ leen a mën a wormaal bu baax.
Dëgg la.
War nañu mën a wormaal bu baax a baax. Te xam ne wormaal leen moom ak defaru la rek. Ah, ndax diggante bokk googu ak Sëriñ Tuubaa ak maam Alxaaji Malik, noonu ñu ko doxalee, war nañ cee jàngataat lu bare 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 ci diggante mbokk gi.
Ndeysaan.
Ndax léeg-léeg nga dégg nit di wax loo xam wala muy def loo xam ne si nii da ngay xam ne kii xamul li muy def, xamu ci dara.
Daa xamul, daa xamul.
Daa xamul. Wala nga xam ni ak riir dal na ko. Wala xol bu silmaxa dal na ko.
Wala moo xam ba noppi dib kàccoor kay.
Waaw. Maanaam sax man dama jàpp ni sax Bu xol baa silmaxa rek. Xol bu silmaxa, Yàlla nu ci Yàlla musal.
Amiin.
Ndax boo fekkee ku mel ne Sëñ Tuubaa nga di ko weddi, waa nga fekk ku mel ne Alaaj Maam Alaaj Maalik nga di ko weddi. Man jàpp naa sax du kàccoor, silmaxa, xol bu silmaxa la.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Kon de ak manqué la kon.
Ak manqué la, wallaay, xol bu ku manqué ak manqué la rek. Ak manqué la.
Cay.
Ndax ñoom kenn du werante liñ fi liggéeyal Yàlla, kenn du werante liñ fi jëf.
Wallaay dëgg.
Kon Yàlla Yàlla fayal nu leen.
Amiin.
Te taas ci seen barke.
Amiin, amiin.
Seen sama borom yàggal seen taxawaay lool.
Amiin, amiin, amiin.
Te du leen kattan, du leen ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Ngeen santaat bu baax, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi auditeurs yëpp, ñu Baye Fall bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf yaaram, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool, jërëjëf.
Mu mel ne am na ko tàbbiwaat. Salman mi ngi leen di nuyu, soxna Salman.
Ah.
Moom Serif ci laala.
Est-ce que
Ayca.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Lamp Samb.
Waa kay, ku baax ko wax loolu?
Bàcc Gueye Castor.
Sëñ Bàcc Gueye Castor, ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi lay tuubal bu baax.
Di siyaare sëñ Cheikh Seck ñaar sikk.
Ndeysaan, sëñ Bàcc Gueye.
Suñu borom defal la tawfeex.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Siyaare sëñ Mor Gueye moom sëñ Saliou Sow.
Jërëjëf sëñ Bàcc, jërëjëf.
Ñu koy siyaare bu baax, waxtaan am solo woowu, macha Allah.
Ah, alhamdulilah.
Leeral diggante sëñ Tuubaa ak mbokk jullitam. Ndax ñu bokk réew mi.
Ndeysaan.
Te it ñoo bokk wàllu der. Am na solo trop, loolu rek jàngale ne ñëpp dana war a fonkante, kenn ku ne. Yéene sa bopp, ñu yéene sa morom.
Wallaay.
Man ci biir waxtaan loolu feeñ nañ ci bu baax a baax. Ñu itam maam Bu Kunta moom ak suñu Alaaji Maalik moom ak Sëriñ Tuubaa. Ñu kenn ku ci ne da nga jàpp ne amul, waaye jàpp ne sa morom am na ko. Tey bu fa demee dana ko am. Loolu mooy xol bu sell, mooy xol bu laab. Loolu nag lu am solo la. Tey fi ne léegi sëñ bi waxoon ci Masaalikul Jinaan ci buntu wérd, fasul fil wérd. Ay yéen nga xam kullu wirdi yi lu bim rada la xadar laa yolam jaxida. Waaw, untama ila jilaani ba aaya ba jeex. Ba ko ji ala bu wax.
Wallaay dëgg.
Xam ne lépp kenn la, kenn ku ne daal foo nekk rek na nga ko góorgóor sellal ko. Dana tax nga am sa Yàlla sa borom bëggoon. Te loolu moom ab jullit, loolu mooy ak murid, ndax ñun Sëñ Tuubaa ñu loolu lañ digal. Waaw, fu waa ju baax nekk rek deen sàkku ci moom barke, di ko siyaare, di ko liggéeyal, dina ko mën. Ndax bu baax day, waaye Sëñ Tuubaa moom dafa yaatal ba wóolu boppam ba xam ni maanaam ñoñom fu mu demee rek xaw day ñëwaat. Ndax li mu fi bàyyi moom seen, waaye nag mën a yaatal kenn ku ne yéen la jàmm. Waxtaan na mu am solo lool nag.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Gueye, ñu lay siyaare baax. Xam naa da nga war a bàyyi sëñ Cheikh Seck suñ suur rek dox ko maam waxtaan bi baax, bu ko defee gaa yi déglu ko. Boobu moom ñu am solo lool, sëñ Cheikh Seck. Na la sëñ Modou Gueye jox rima, bu ko defee waxtaan ci rek, bu ko defee gaa yi bàyyi xel baax a baax.
Ah, noonu la sëñ Modou war a def de, sëñ Modou daal mi ngi noonu rek.
Waaw, jox ko sëñ Cheikh Seck rima daal bu def émission spéciale.
Ndeysaan.
Kastoor ñëpp nag.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bàcc Gueye.
Kastoor ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ma nga noonu sëñ Bàcc Gueye Kastoor. Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Mu mel ni am na ku tàbbeete, incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare bu baax. Waa kay, ñu ngi lay bëggee.
Ñu ngi ziar Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk.
Est-ce que
Di ziar sëñ Modou Gueye sama sopp. Sëñ Modou Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Sëñ Modou de daa mel ni Caakiri jee ñëw.
sëñ Modou.
Ah, sëñ Modou.
Dañ koy indil mbuusum caakiri mu fi ne moom.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ma ne caakiri lañ koy indil, mbuusum caakiri.
Sëñ Modou Gueye.
Mbàkke, maa ngi seet bay jën.
Sëñ Modou Gueye, maa lay ziar bu baax.
Bay jënd yaram.
Waaw, sëñ Modou.
Waaye gëj naa laa dégg sëñ bi.
Waaw, namu nañ la trop.
Fee dan maa naawtaloon ci baatin.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Boo dendee kër ku mën a dindi naawtal rek na ma woo ci sama numéro bi.
Dëgg la, dëgg la kay, dëgg la kay.
Yaa xam naaw
Di wax jot namoon nañ loolu.
Ba léegi naawtal gi dañagul.
Wallaay, wallaay, namoon nañ la trop ci jotaay bi.
Ndax ban ma naawtale ba muy dellusi ba rek damay woor rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Alhamdulilah, nee def ak coono.
Ñu ngi sant ku baax ki rek.
Ana mbokki taalibe baa ñu jàmm?
Ñu ngi si, waaw, ñu ngi sant sëriñ bi.
Alhamdulilah kay.
Alhamdulilah, kontaan nañ baax ci waxtaan bi de.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ baax ci jotaay bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, di kontaan ci Cheikh sikk ñàkk sikk moom.
Ndeysaan.
Waaw, ci coordonné gu mu leen coordonné ak nu muy dugalee tamit.
Ndeysaan.
Nga ci sant bu baax a baax, auditeurs yëpp bëgg nañ ci yow.
Waaw, fii la ëppee, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, ñaan suñu borom dafa leen dégg ak topp rek.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, li ngeen doon waxtaanee maanaam mooy jikkoy jullit. Waaw, loolu mooy jikkoy yéen sax ma doon jikkoy saxaaba yi.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla tey moom. Waaw, mën na da bari loolu ci jamono. Pour ñun ndaw ñi. Mun a xamaat mag ñi lañ bokkoon. Ak mag ñi lañ nekkoon, xam ne ñoom ci njub ak ci dëgg lañ nekkoon.
Wallaay dëgg la.
Na ko suñ luhum xat an ala sawaab yi. Mu ne ñoom ñëpp ci njub ak ci dëgg lañ nekkoon daal. Wax dëgg Yàlla ku nekk moom mënta ak féete mënta ñàkk. Waaye bu ñu wàcc teere ñun ñëpp ay jullit nañ daal, lañu ànd doon benn rek. Waaw, buñ demee fa suñu borom daal.
Ak ñàkk morom gi foofu lay feeñee daal.
Wallaay dëgg la.
Waaw, fii ci àdduna wax dëgg Yàlla lu ñu war mooy suñu digganteeg mbokk jullit ñi fi nekk na ak ñi nga xam ne ñoo bokkuñu tariixa. Rafetal jëme ci ñoom rek nañ.
Ndeysaan.
Ay ca ma ngoog, daa mel ni bàyyi jënd daa Waaw, téléphone bi xam naa moo am jafe-jafe.
rëcc.
Bu ko defee xam naa ni toll nañu fi ñu war a kiyee, waaye des nañ bu ñu amaatee ñaar, kenn ba ñaar rek. Incha allah des na ko mën a jël incha allah.
Ah, kon baax.
Nañ def 33 864 77 02. Bu ko defee danañ mën a ànd ak kenn mbaa ñaar bala ñuy yëkkati jotaay bi. Fi ne sëñ Modou moom yàkkamti naa jóg.
Sëñ Modou kay man jaaxal na ma yow li Seex di wax daa mel ni yow it sëñ Modou yaa ko def de.
ndax fi ne nii daa mel ni baax na Sëñ Lamp, kon yaa ngi koy gisal sa bopp. Mi ngi soññee caakiri jeeg lu ne mu ngi koy soññee.
Doy na waar de.
Man de xam naa amoo lay ndax ba ma naawtale ba mu ñibbisee ba léegi damay war man.
Te boobu ba léegi yaa ngi jóg ko toog rek. Dégg nga Souleymane, kon kontaan nga ndax Souleymane ñëw na, nee na waxtu wi jot na, tàggool.
Li may tàggoo kay mooy.
Mooy lan?
Ku mën a fajug naawtal daal, man Cheikh mi moo ma naawtal nag waa rajo bépp yëg. Mboolem ku may jàppale daal na ngeen ma naawtaloon. Sëñ Cheikh, maa ngi am mbégte.
Ndeysaan.
Maa ngi am mbégte ci sun siyaaru daara ji, muy daara si Abdou Khadir Gueye, sëñ Cheikh.
Waaw.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ñaata yoon laa raw?
Ñett xaw ma ñeent.
Damay dégg ñu boo xiifee doo dégg, waaye bii moom di nga ko dégg.
Waaw.
Li may bëgg wax damaa ñor lool. Sun daara ji ñu daan jàng Alxuraan, muy daara si Abdou Khadir Gueye. Ña fa mokkale Alxuraan moo ci gën a tuuti at, ci moo ci gën a néewi at. Muy daara ju mag ca Thiès. Sun siyaar bi ñuy baaxoo amal, sëriñub daara bi ñu daan jàngal muy si Abdou Khadir Gueye.
Waaw.
Dañaan suñu borom doole ko yàggal te wéral ko.
Amin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amin.
Danoo am siyaar buñ ko siyaar at ma jot. Xam nga kañ la?
Dimanche incha allah.
Waaw, dimanche. Kon yow jàppoo bisu yabuma kon.
Sunu bis la.
Waaw, dimanche le 20 avril incha allah, muy dimanche bi ñu jëm, sëñ Làmp.
Ñoo ngi ciy woo ñëpp.
Waaw, ñu ngi ciy woo waa rajo bi yëpp.
Incha allah.
Waaw, képp koo xamante ni Alxuraan yitteel na la ci, yaa ngi koy safoo.
Sëñ Abdoulaye Diop ci parrain yi la bokk.
Waaw, ak yow mii ci pare nga bokk.
Incha allah.
Pare kay tàmbale naa ko ci Alaaji Mbàkke yu fay.
Jeex na kon.
Moom mi nga xam ne yitteem jëpp ci liggéeyal sëñ Tuubaa.
Jeex na.
Te ku ni liggéeyal sëñ Tuubaa ne liggéeyal daara.
Incha allah.
Ku ni liggéeyal sëñ Tuubaa ne taxaw Alxuraan. Ñu ngi koy yëgal sun siyaaru daara jooju. Dimanche la incha allah, di ko yëgal mboolem ñi nekk ci télé Touba TV bi. Waaye di ko yëgal ci mboolem ñi nekk ci rajo bi. Maanaam Global Média daal.
Global Média, macha
Sëñ Abdoulaye Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ.
Mi ngi lay dégg, mi ngi bureau, boo paree ñu jaar fa.
Mooy jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay.
Waaw.
Moom it ñu ngi koy yëgal.
Incha allah.
Sun siyaaru daara ji.
Jërëjëf.
Incha allah.
Sëñ Cheikh, maa ngi la koy yëgal.
Incha allah.
Yow moom defuma la fa parrain, defuma la fa dara. Gardien laa la fa def, yow taxawal ci buntu baas bi rek.
Waaw, danaa ñëw incha allah.
Sëñ Lamp, ñu ngi leen ko yëgal, di ko yëgal waa rajo bi.
Incha allah.
Waaye képp koo xamante ne am nga looy barkeelu it, sama numéro bi yaakaar naa ñi ko fi yor bari na.
Waxal.
77.
020.
020.
Waaw.
57.
62.
62.
Waaw.
Bu fekkee Orange Money la.
Waaw.
78.
Waaw.
164.
Waaw.
46. 49.
Incha allah.
Muy liggéey bu jëm ca daara ja. Daara si Abdou Khadir Gueye, daara Alxuraan la.
Incha allah.
Ñu ngi ciy sàkku ndimbal, carte barkeelu it mi ngi fi, képp koo xamante ne it mën nga caa barkeelu dina ko jox sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Di jéggalu bu baax, di wax waaxiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, barkeb sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Lamp.
Waaw sëñ Cheikh.
Waaw.
Dañuy dugal kàddu yi ci kàddu yi sëñ Maodo rek. Tàggoo bi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la jottali nuyoo nag sëñ Ablaye Sène. Ndereb day xaritu Mouhamed Gueye Bisri sa mag. Ndeysaan, falaa tase woon ak Mouhamed sax. Di ziar rek, jërë ngeen jëf.
Macha allah, ma nga noonu, amoon mbégte lool jàkkaarloog tey Serigne Modou Gueye moom Serigne Saliou Sow ak Serigne Lamp Bouchra. Di leen bàyyiloo xel suba rek dana def plateau Serigne Abdou Lahad Mbacké bu soobu Yàlla suba. Plateau spécial la ñuy def waxtaanee Serigne Abdou Lahad Mbacké, na ko ñëpp waajal incha allah. Ñu jox leen dig daje rek suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu, jërë ngeen jëf.